Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen yendoo? Ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Gis ngeen ni doore nañu tey jotaay bi ak lu yàgg, di mbir moo xam ne ni suñu waayjur boobule di Alaaji Maguette Wade moo ko daa amal ca Télévision nationale, ñu tuddee woon ko Télévariété. Saa yi ñu gisee nag image yooyu rek, suñu xel dafay dem ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ni yàgg na ko amal ci réew mi ci wàllu télévision. Tey ñun ñi bu ñu ñamee mooma, loolu dañu ko doon ndokkeelee rek. Tey ñaan suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam, muy jotaay boo xam ne ni dégg ngeen ci ndaanaan bu mel ni Thione Ballago Seck. Tey nii la ñu dooree ndaanaan ci Télévision Futurs Médias. Di ngeen am nag jotaay bu spécial, ndaxte dañoo dajale ay ndaanaan ni ko mag ñi daan defee bu tàkkusaan jotaan. Loolu ngeen gis noonu tey, xëj na bu ñu mënoon sax def noonu, lal ay basang rek toog, waaye comme télévision moom buy dem ak ay mi modernité mag ñoom seen, dañuy teg seen i table ak seen yu baax. Waaye tey jotaay bi dina ala dawme, wóor na ma, ndaxte ñu ngi fii ak ndaanaan loo xam ne ni suñu waajur la benn ba noppi, àddina yépp xam nañu ko, ndax yàgg na yëkkati drapeau bu Sénégal, muy Alaaj Ndiouga Dieng. Papa, ñu ngi lay nuyu, kontaan tey ci sa teewaay. Am na itam yeneen i ndaanaan yoo xam ne ni ñoo ngi fii. Keneen ki nga xam ne ni moom itam kenn dootu ko présenté, di ajot Ndey Ndumbaan, suñu yaay jooju, moom itam moo ngi ci plateau bi, daañu waxtaan ak moom. Waaye am na itam beneen xale boo xamee ni moo ngi fi. Sànq rek maa ngi tooñ son papa Laaj Ndiouga Dieng, naan ko Fat Ndigal mii woy rek la mën. Mu ne ma xam naa ko bu baax, ca ba muy am 9 ans ba tey, booba tang jamonoy Parti socialiste la woon. Tey daal ay woykat rek la ñu dajale. Keneen ki nag kenn dootu ko présenté, dama bokk ak moom benn baay ba noppi, muy ndaanaan bu mag. Moom yenn saa yi sax ma ne ko tey ñoo kompaloo paa bi won ko ne ñoo ko dàq woy, muy Alpha Dieng. Moom itam moo ngi ci plateau bi. Xalam yaa ngi fii, ndënd yaa ngi fii, sabar yaa ngi fii. Yéen di ngeen mën a bokk ci tàkkusaan bi. Ñu ngi jëm ak yéen timis en direct ci Télévision Futurs Médias. Papa, ñu ngi lay nuyu, gërëm la bu baax ci sa teewaay tey ci télé bi la. Fii nag sa kër la, moo tax du ma sori mukk ci présentation ak yow bu ma dee def ak yow émission ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi am mbégte bu baax di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Di nuyu kër gi yëpp, di nuyu borom kër gi. Mais di la fay nuyoo bu baax, Pape, di la ñaanal Yàlla.
Amin.
Di la wax ne li nga dajale nii, man du ma ko faral di nangu. Ndax sant Yàlla la nga dem ba bokk ak sa doom plateau. Wane aussi sa liggéey. Parce que nit ku nekk ñaan nga Yàlla loo nekkee ba def ci résultat. Boo sañoon say doom jaar ci yoon wi nga jaar. Maam ci mbégte bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay wax léegi ne la Mouhamed Dieng, ñu di ko wax Momo.
Momo Dieng la ko xale yi tudde.
Bi nga koy bëgg di ko tàggat, boobu xale bu tuuti la, boobu mu ngi nekk école, boobu demagul sax secondaire.
Wallaahi.
Alors Yàlla di def tey ba barki démb rek ñëpp nga koy suivre, mais di ko rafetlu. Di wax wane ne ñëpp yëpp yëg nañu cofeel bi nga am ci moom. May leen, mais du cofeelu tey.
Sama rakk la lu yàgg.
Moom Pape Cheikh la ma sa doon. Donc ma del ko gën a dénkaat.
Jërëjëf Dieng.
Mais di nuyu borom kër gi aussi. Di ko wax ne ko objectif am moo doon lii. Dafa samp lii pour wéyal culture réew mi.
Wallaahi.
Dafa samp lii pour jox ci ñëpp chance. Dafa samp lii pour yaatal, pour que métier mi ñëpp góorgóorlu ci. Xam ne métier mu am fayda la, mu baax la.
Bu noble, moom la tubaab bi tuddee noblesse.
Waaw. Ndax métier noble la. Donc li mu ci bëggoon, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla nga ko ciy defal, parce que ñëpp comprendre nañu léegi lu taxoon mu samp kër gi.
Wallaahi Dieng, wallaahi Dieng.
Alors di am mbégte ci Ndeye Ndoumane ak suma doom bële.
Faat Ndigal.
Moom bokkal émission bi. Ñoom ñëpp ay samay kii, sama nijaay moo ko doon denc Maada. Mu am ci sama sang bële.
Basirou Diagne, Basirou dina ñëw sax moom it. Basirou ndaanaan la de.
Basirou Diagne.
Basirou ndaanaan bu mag la, ma nga def grand boubam bu rëy nag.
Waaw, mais daf ko doon ndax baytir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor ak seen fekk ma jigéen mboor.
Wallaahi.
Donc di ñaan Yàlla rek, ñii toog nii yëpp samay jarbaat la ñu ah.
Wallaahi.
Alors ñii sama.
Sa njaboot rek, sa njaboot gi rek fi nekk de.
Sama rakk leen jur. Kee sama sët la. Kee sama doom la, Boydo di sama xarit.
Waaw.
Kiit ma di ko Félicité parce que maa ngi ko gis muy accompagner ñëpp, ça veut dire que ne maîtriser na li muy def.
Youssou Ndour moom rek la faa de.
Kii aussi sama Sama sët la.
Mon ami Baro. Waaw.
Donc voilà, tey famille bi yëpp nga dajale, alhamdulilah rabbil alamin.
Wallaahi, wallaahi.
Xam naa daal am na loo bëgg a dégg tey.
Waaw, tey damaa bëgg a dégg, dama bëgg a dégg ngéwél rek. Xam nga dañuy préparer émission bi ca fajar, bu ngeen ma xoolee bët yeeg ni mu tuutee, maa ngi doon nelaw. Bi ñu ko préparé ba génn, ñi produire émission bi, tonton mag ne ma est-ce que di nga jaxase woo lépp ndax ñi nga boole ñëpp? Ma ne ko benn famille rek laa indi parce que géwél yëpp a bokk.
Waaw.
Géwél yëpp a bokk. Bi ma laajee Alaaji Njuga wax ak wax ko ci Ajot Ndumbaan, mu ne ma ah, jarul nga ma koy présenté. Faat Ndigal mi it mu ne ma jarul ma koy présenté. Te loolu itam mooy firnde rek ni waxutuma sax ngéwél, mais Sénégal ñëpp a bokk. Alpha, kontaan nañu ci sa teewaay. Laataa ngay nuyoo, ñu bàyyi suñu yaay ji moom tamit nuyu ak Sénégalais yi. Ajot Ndey Ndumbaan, kontaan nañu. Man ma la gisee rek sama xel day dem ci bi la Kouthia di tooñ. Waaw, nañu màggali. Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo ak micro bi, waaw.
Tabarkalla macha Allah, ba nu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari waajur. Tabarkalla macha Allah, di sant sunu sëriñ bu baax bi, Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom Axlaa, ak maam Cheikh dee Calaw.
Makaarimal
Di la gërëm, di la sant, di nuyu nag njugo mi ñu fi fekk, jël lépp nag teg ko ci loxoom, ndax mooy sunu kilifa, jiitu ñu ci way yi, di jarbaatu Alaaji Maada mi ma denc, teral ma, yóbbu ma Màkka.
Wallaahi.
Ki ma booleeg Basiru Jaañ mu yóbbu ma Màkka, njugo mi mooy jarbaatam.
Macha Allah.
Di ñaanal Youssou Ndour mi def lii ba nu mën cee jëriñu. Yal na ko Yàlla lafal cat.
Amin, amin.
Ak mbooleem kum ko bokkal.
Amin, amin.
Ak Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne géwél rek la bëgg.
Amin. Waaw, jërëjëf Alpha, maa ngi lay nuyu bu baax, Dieng.
Waaw Papa Cheikh, maa ngi lay fay, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi. Yow nag, li gars yi wax rek, ku yokkul rek da nga wàññi. Mais yow da nga yokk, macha Allah. Maa ngi laaj léegi ma leen sama waa ji lu tax mu yéex, ñu ne ma dafa sonn. Xëy na ca ci guddi démb ci guddi la fi jóge, xëy ci rajo bi ñëwati. Kon liggéey rek moo wóor.
Wallaahi.
Waaw, liñ la wóoloo ba teg la fii, chaque jour nga confirmer li tax liggéeykat nga. Sa xol rafet lool, nga bëgg ngay male ñëpp nag. Donc man sama xarit nga. Ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yeggali sa ndaw, yeggali suñu bos.
Amiin.
Yow ñoo bokk bàyyi ma ak yow.
Wallaay,
di kontaan ci émission bi ndax xam naa ne moom tey moom macha Allah. Yi fi jaar neex na, waaye bu tey bi dina neex.
Wallaahi. Te xam naa ne bu ngeen ma toppee wax jiit dina bëri. Fat Ndigal, kontaan naa yow ci sa teewaay. Moom borom këram benn sama xarit la, ñaar ma bëgg ko lool ca bu yàgg ba tey, mu mën a woy lool. Bu ca kanamee bu nee der di ngeen xam ni woy ngi am ba tey. Ndax yenn saa yi ma dégg ci débat yeeg yooyu ñu ne woy amatul, woy yàqu na ak ñoom seen, mais xale yi itam am na ci ñoo xam ne xëj na dañ leen xamagul. Ñu bëri dañ leen xamagul naka la ñu ko tuddee. Ci nu mu gënee yaatu, xaw ma nan lañ koy waxee. Voilà, duñu fesagul bu baax, mais mën nañu lool lu ñuy def. Moom Fat Ndigal mii da caa bokk. Maa ngi lay nuyu bu baax, Fat Ndigal.
Papa Cheikh, maa ngi lay fay, Baye Cheikh. Di ziyaaraat, santaat Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Sant sama ñaari wayjur. Sant sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Ndigal, mu yàgg fi lool te wér. Ak bépp xalif général. Di nuyu sama borom kër mi nga tudd léegi, Xaadim Jaw doxu mbedd mi, nekk ci diwaanu Paris.
Nga Paris.
Waaw, di nuyu nag sama baay bii taxaw, muy Alaaji Njuga Jeng. Wax naa la léegi ne la bi sam papa naan Abdou yaa saf réew mi. Maa ngi am 9 ans ñu.
Abdou yaa saf réew mi, sa papa ko waxoon.
Waaw, sam Sam papa moo ko ne woon Abdou yaa saf réew mi.
moo ko waxoon caaka biram. Wallaay.
Papa Ndiouga Dieng mi ngi taxawoon maison de parti.
Loolu yàgg na.
Ma am 9 ans ñu tingoom ma pour ma mën a way.
Wallaahi.
Kon loolu yàgg na. Di nuyu sama frère Alpha Dieng. Vraiment di nuyu waale Mangoone parce que moom ma battril ci sama son bu mujj bi.
Bu bees bi.
Di nuyu sama bàjjen bi, Ajaratu Ndey Ndumbaan Seck. Ndax xam nga doomu Tafa Mbaalo, defe naa ne géwël yëpp samay bàjjen lañ, samay baay lañ. Di nuyu Sénégal yëpp, Pape Cheikh, di la gërëm. Parce que ni ko sama bàjjen Ndey Ndumbaan waxee dëgg la, ku yokkul yaa wàññi. Te tubaarkàlla yaa ngi feeñal ndaanaan yi, yaa ngi wane talent yi.
Wallaay.
Jaajëf.
Bu doon sama sago de, ñi yëngu bu baax ci li ñu moom, xam nga waykat boo waxoon na ko, amuñu jamaa, amuñu pétrole, aar bi mooy doole réew mi. Képp ku ci nekk rek te fonk lool li ñu moom muy aada ak cosaan, xam nga yii ni xalam Sénégal ko moom, kora, balafon ak yooyu yëpp, doon sama sago bu ci nekk dañ koy gën di fésal, mu gën a dem ca kaw. Loolu defe naa mbébét la, waaye Yàlla baax na, xëy na léegi sénégalais yi ñu ngi gën di yeewu, parce que ñu ngi comprendre ni dëgg la, moderne bi am na solo, waaye boole ci itam li nga xamee ni mooy base bi, traditionnel bi dafa am solo. Te defe naa gis nga ko, seetlu nga ko léegi ci xale yi, papa.
Waaye léegi xam nga moom laay wax, li ma tax ma gën a bég ci taxawaay bi nga taxaw, dama gis keroog nga dekkalaat loo xam ne dañ ko bëgg a réeral.
Fàtte.
Te c'est la suñu lépp nekk.
Dama gis keroog nga invité Aminata Gueye.
Adja Aminata Gueye.
Mu am lu mu delloosi ci génération bi bu bees bii. Loo xam ne woy wu dul dakk la. Ndaw lu góorgóorlu ba Aminata Gueye tiim la. Ak ñoom xaar mbeng ak ñoom ña ca des. Sa ndey di ubbi armoire am di joxe. Ndax seen doom ju ko sagal. Loolu bu jógee ci réew mi, jom dina fi wàññeeku lool. Nga delloosi ko. Ñu wax nga delloosiwaat jali bu ñuul ak soxnaam. Te ñooñu ñàkk baat ak ñàkk mën a woy taxul woon ñu bàyyi. Amoon ku leen yëkkati di leen wane, nit ñi di bàyyi ci ñoom xel, loolu moo leen jafe woon. Nga delloosiwaat loolu. Ça veut dire que ne yaa ngi delloosi base bi. Parce que muy man, muy Ablaye Mboup, muy Ndiaga Mbaye, muy Mangoone, ñooñu ñëpp ci folklore la ñu jëkkee.
Wallaahi.
Dañ doon woy. Man bi ma enregistré xarit Mbaameeroo ma, dama génn armée lundi, mercredi Adrien Senghor dafa ma doon góolu.
Wallaahi.
Dama bëgg nga ñëw bokk Baobab.
Ñu tegal xalam xalam yeeg ñoom seen.
Tegal ma xalam yi, mais ñu andi ma Baobab. Parce que nee na déglu na sama enregistrement ak Baobab. Adapté wu na ak musique gu Baobab. Sama enregistrement ak musique traditionnelle. Mu adapté wu ak ci ni mu bëgg. Mun a xëy na bu ma andee ci moderne bi dina dox comme ni mu ci andee woon Ablaye Mbow. Donc moderne mooy base bi. Tey ñun alhamdulilah Mooy base bi.
traditionnel mooy base bi, waaw.
Parce que ñun dañu fi fekk Lagiya, fekk fi Taara, Fekk fi Galayaabe, Fekk fi Saaraba, fekk fi yooyu mag ñi yor ko.
Taara. Galayaabe. Fekk fi suñu ay suñu wurus yi, mooy suñu wurus yi.
Waaw.
Ah, mooy yi ñuy suñu bagage yi am valeur yi.
Buum la yoo xam ne bu ñu ko masaan di xalam, ñi ko moom, famille bi ko moom dinañ ko dégg, xam ne lii seen maama taxoon. Waaye léegi ñu ne ñun lan la ñuy def? Ñeen léegi dañuy révolutionner musique bi. Njaga Mbay jóg woy mbëggeel, woy àndandoo, woy xaajaloo. Man ma jóg woy xarit mbaa meroo.
Xarit mbaa meroo.
Àdduna ak li ci biiram jarul xeeroo.
Wallaahi, wallaahi.
Nangam nangam.
Dee moo wóor.
Alors dee moo wóor.
Woy bi ñëpp ragal rek.
Voilà, yëf yi tey, yëf yi dem ba xam ne léegi mag ñi sax bi ñu daan àtte BSDA, droit d'auteur, dañ daan wax ne ñii woyuñu, dañuy kasak rek.
Wallaay.
Fekk na boobu ñoom Assane Ndiaye mu jëkk ne ñaar ñu juboo bokk xol ñëpp doole téeméeri yu dëngoo, ndax yàllaa leen di dooleel ba coono du am.
Wallaahi.
Gannaaw ko noo yor réew mi nan ci jàpp bu baax. Sama waa ji foo toll tey jii daanal sa doole te muñ nu laxasooy goj bokk teen bi te root xarit bu ci mel làqar ci buum gi nga moom te root mayam la lu dem, ndax duniyaa dafay am ñu jiitu am ñu topp ci ñoom. Mag ñu ne loolu ay kasak la.
Waaw.
Léegi ñun ñu dem ba ñu jox ñu dëgg. Parce que tey Waaw.
ay poète ngeen de. Ay poète ngeen ngeen di wax, man des fois damay déglu seen woyu démb yi, damay jaaxle.
traditionnel boobu Alors traditionnel boobu Traditionnel boobu moom la ñu dem ba méngale ko ak musique réelle.
ay poète la ñu de. Wallaahi.
Alpha ngi nii, barki dem la ñuy jógee Finlande. Jóge fa dem.
Te Alpha kat na macha Allah dafa muus, moom dafa teel a xam ni il faut que mu ngoy ci paa yi.
Waaw.
Moom dafa.
Non, mais moom ci loolu la judd. Waaw.
Alpha dafa mën nga cee judd sax.
Waaw.
Xam nga mu wojjee ci la judd.
Waaw.
Waaye mu ngi ci yëfi xale yi. Waaye moom dafa teel.
Waaw.
Ne xaaral ma jàpp ci jamono ci paa yi, waaw.
Et puis man dama teel a def ci boppam.
Moo ëpp avenir en fait loolu.
Dama teel a def ci boppam ne mu may remplacer.
Macha Allah, macha Allah.
Dama ko teel a def ci boppam.
Wallaahi da ko teel a xam.
Alhamdulilah aussi. Dama ko daan wax, ndono bi doyul de. Dono wóor na lool, mais jàng ba mokkal moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Alors alhamdulilah. Ah, ñu ngi góorgóorlu, apprécier guñu ma leen. Parce que bon, du sama rôle pour ma dem leen apprécier. Mais dama leen di encourager rek, di leen wax ne yoon wi ma leen tegoon ñu ngi ci tegu ba léegi. Te bu ñu ko teggeekuwul, danañuy dem ba toll ni man bari ñu sut ma at. Te di ko def comme ni ma koy defee nii tey, yaa ngi ni invité.
La preuve moo Alpha, tey dem nga ba ci ndaanaan bi nga nekk, am na dëkk yu mag yoo xamante ni boo fa demee da ngeen di def sax ay guichet fermé. Te loolu defe naa ba ngay ami atam, chance boobu yéen amu leen ko woon, te moom aujourd'hui tey am nga chance boobu def seen yi gën a mag ci àdduna. Des fois damay wax sax ni Alpha, Sénégal sax xamuñu ko bu baax, peut-être bitim réew ñoo lay gën.
Waaw, mais fi mu ne mondialiste la.
Te loolu sax, loolu sax la quand même.
Waay waay.
Mooy li mu wax rek. Man chance boobu laa am, comme ni nga ko waxee. Yow musique yi bu ci ne xam nga fi muy mujj. Te traditionnel bi boo ko mënee daf lay joxaat beneen force ci moderne bi. Keroog rek am na sama benn xarit Yves Niang ñëw fekk ñu gis po yu mu ne ma: "Alpha, est-ce que xam nga ne man fii laa jëm? Dafa mel ni fii mooy mujj."
Moo yee te moom traditionnel rek la mën, Yves.
Moom rek la mën.
Wallaahi.
Donc loolu ma ko wax, ma ci gërëm ñi ñëpp parce que ñoo ma may chance bi nag, Alaaji Njugo.
Waaw.
Ak waa Baobab yëpp. Vraiment ñoo ma may chance boobu.
Wallaahi.
Waaw, sama kër baay boobu xam ne xataluñ ma ci benn yoon.
Déedéet, déedéet.
Waaw, seen yi may dem, demoon naa sans Baobab, dem avec Baobab, ci laa xam Que ñoom fi ñuy joué ak ñoom Youssou Ndour bokkul ak fi ñeneen ñuy joué.
Te bokk ak ñoom seen moo gën a metti.
Dafa metti.
Ndax ñoom fi ñuy woye la.
Waaw, dafa daa, waaw, niveau ba dafa kawe.
Ñoom dañoo metti de.
Waaw, ñoo yéyee Pape Cheikh, Pape Cheikh répétition Baba bi ma laata adapté seen musique. Dama foogoon na man yegg naa ci musique, mais bi ma njëkkee répété ak ñoom fii ci biir fii.
Ba dëppoo micro bi rek.
Non, waxuma sax dëpp micro bi, mais moom seen temps fort ak faible laa xam.
Dafa bokkul.
Beneen affaire la, bokkul ak li ñu xam ne.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, donc ñoom musique pure la ñuy def. Waaw, macha Allah, seen musique ñëpp ñoo ko accepté.
Wallaahi.
Tubaab bi dañ lay sagal ba nga xam ne ñii am na lu ñuy liggéey ci àll bi.
Wallaahi.
Waaw, Baba def na lu rëy ci àll bi.
Dinañu dégg ay woy nag léegi, parce que man moom bu ngeen ma toppee émission bi yëpp dama koy wax, ay wax rek laa bëgg, mais waxit war na ànd ak woy yu neex yoo xamante ni daf ñuy bégal ci ndaanaan bi. Dinañu leen déglu léegi nii, bu ko defee ñu mën a bégal suñu xarit yi. Mais woy ngi am ba tey, Adjot Ndeye Ndumbaan.
Pape Cheikh, Woy mi ngi am ba léegi.
woy yombul de. Ndax li Jabu Sekk daan def.
Ak Fambaye Issa Diop.
Fambaye Issa Diop daan ko def, Xaar Mbay ma jaaga daan ko def.
Ajaratu Xaar Soda Mama sama yaay moom laa daan aw.
Ñëpp yenn saa yi da nga koy gëj gis ci réew mi.
Wallaay, waaye boo gisee ñooñu rek xam ne waye ngi am. Te it tabarkàlla, ku jóg di way te bëgg a way lu neex, war ngaa déglu mag ñi la fi jiitu woon di way.
Waaw waaw.
Na la jaral sax jël
yéen chance boobu ngeen amoon daan déglu mag ñi.
Waaw, jël seeni cassette di leen déglu ak topp seen ginnaaw nag di leen aw. Man dama daan aw Soda Mama.
Ndaanaan dëgg bu ndaw day tarbiyu.
Waaw.
Kilifa ndaanaan.
Wallaay, ku tarbiwul kenn, kenn du la tarbiwul. Te tabarkàlla macha Allah, ku joxewul cër doo am cër.
Déedéet.
Man Soda Mama laa daan àndal. Fu mu jëm yóbbu ma. Yóbbu na ma ba Gàmbeeg fu ne ma di ko aw, mook sama yaay, seen ñaari maam jigéen bokk ndey ak baay, fu mu jëm woo ma, ma ànd ak moom. Tabarkàlla macha Allah, boo ko dégloo rek, déglu ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi fi. Ay ñoom kin na laa mag ndey mbay jin ma jin ma daaro mbay, ñoom ñëpp laaw la cat. Ñoonu mag, waaye ku déglu ci ñoom lu neex rek ngay way.
Fat Ndigal, yow yaa ngi topp ci tànku ndaanaan yi. Yenn saa yi nga woy sama xel dem ci Fatou Géwél Diouf, yenn saa yi nga woy sama xel dem ci ndaanaan yu mag yi nga xamante ni ku ci nekk fexe nga ba dégg ndaanaan.
Waaw Papa Cheikh, loolu kontaan naa ci lool lool lool. May jaar fii di ziyaaraale bàjjen Fatou Géwél Diouf, ndax àdduna yëpp dañoo d'accord ni Fatou Géwél ku ko gis, ku ma gis, gis nga Fatou Géwél.
Walaay, ku la gis gis ko.
Waaw, loolu àdduna yëpp a ko d'accord ndoo. Yenn saa yi sax dañ naan ma xanaa sa yaay la.
Wallaahi.
Waaw.
Bëti ndaw yi sax, bëti sew yi sax.
Waaw, gis nga bëti chinois yi.
Yaa ngi boo dégg maam ko.
Waaw, gis nga bëti chinois yi.
Ak bëti tuuti yi.
Bëti chinois yi. Ndaanaan yëpp nag, Pape Cheikh, Yàlla dogal na samay bàjjan lañ, comme ni ma la ko waxee ci tàmbali bi.
Waaw.
Aw ma ci kenn sens interdit. Damay bañ a lim juum. Waaye amul sama benn bàjjan bu yor micro te nekkoo sama xarit. Pape Cheikh, way am na ba tey. Way am na. Ndaxte ndaanaan yi liñ fi tegoon, ñu mag ñu jigéen ñi ak ñu mag ñu góor ñi, defe naa way nañ fi lu nekk.
Wallaay, way nañ fi lu nekk.
Soo bëggee doon ndaanaan nag, boo bëggee déglu, da ngay déglu mag ña lan daan way.
Am yar surtout.
Am yar, am Waa, di tarbiyu.
mooy tarbiyu. Waaw.
Parce que yenn saay nga way lu neex, waaye yenn saay nga reculer, déglu ndaanaan yi. Looloo waral sama reculer sax.
D'accord.
Di def album. Incha Allah, Pape Cheikh. Léegi mu génn, ndax single bi pare na. Album bi ñu ngi ko war a génnee Sorano le 10 15 juillet bu neexee Yàlla. Xam naa bu luñ ci gën a dugg rek, yow xam nga ne di nga ci gën a am parole.
Il faut ma takk ci rib, waaw. Léegi papa, damaa bëgg nag ñu déglu woy.
Waaw.
Alaaji Njuga Jeng, Alpha Jeng, xam naa nag Fat Ndigal ca kanam, bul dëpp micro parce que di nga woy ci kanamu papa. Loolu moom il faut nga woy, nga def ko sa bopp. Di nga woy ci kanamu Alaaji Njuga Jeng. Ajot Ndumbaan itam di nga ñu woyal, bu ko defee sénégalais yi bég lool. Fan yëpp ñu ngi gis sa clip bi nga xamee ni yaa ngi ko woy, jagleel ko Cheikh Dethialaw, nga xamee ni da ngaa bëgg lool njabootam. Waaw, kon ñu dem ci woy yi tuuti ak Alaaji Njuga Jeng.
Dama baaxoo di ubbee xawaare. Xawaare nag dama ci way tuuti delloosi rek fanaalu gore, parce que dañ ma koy faral di laaj. Mu bëgg ci ubbee tuuti. Comme ni nga ko waxee, pour delloosi way démb yi.
Way démb yi kay.
Ñuy door a attaqué nag li nga xam ne moo gën a nekk li mujj ñëw.
D'accord. Ayca.
Yeewu waa Gore nee nañu cosaan lañu tànn tey di ko fanaanoo, maison des esclaves njaam ga jeex na.
Waa Gore nee nañu cosaan lañu tànn tey di ko fanaanoo, maison des esclaves njaam ga jeex na.
Yee fàtte.
Fanaanoo maison des esclaves, njaam ga jeex na.
Ah, waa Gore nee nañu.
Waaw waaw,
cosaan la ñu tànn di ko fanaanoo. Maison des esclaves, njaam ga jeex na.
Xar ma Yàlla, réew mi ngeen déglu, ma wax li waral suñu teewaayu tey.
Ah, xar ma Yàlla, réew mi ngeen déglu, ma wax li waral sama teewaayu tey.
Waa Gore nga dugg géej gi, jow gaal yi, dëkkal mën Ndakaaru, jal Jóob am nga gan.
Ah, xar ma Yàlla, réew mi ngeen déglu, ma wax li waral sama teewaayu tey.
Waa Gore nga dugg géej gi, jow gaal yi, dëgmal Ndakaaru, jal Jóob am nga gan.
Ah, waa Gore nga dugg géej gi, jow gaal yi, dëlmal Ndakaaru, jal Jóob am nga gan.
waaw waaw, Yee,
bu ñu nee Sénégal, bu kenn wuute, nañ def si cosaan bu Gore
teewee mu doy.
Ah, bu ñu nee Sénégal, bu kenn wuute, nan gëstu cosaan bu Gore teewee mu doy.
1400 at
la ñu wax ci juddu Isaa la ñu sancoon Gore. Ah, 1400 at la ñu wax ci juddu Isaa la ñu sancoon Gore.
Gore portugais yi ñoo fi jëkk a wàcc ci jiital jaas di xalal seeni ñoñ.
Ah, Gore portugais yi ñoo fi njëkk a wàcc ci njiital jaas di xalal seeni ñoñ.
Waaye Hollande, Anglais, tubaab yi xeex nañ ko, France ko mujjee woon def ko capital.
Ah, Gore tubaab yi, Anglais, tubaab yi xeex nañ ko, France ko mujjee woon def ko capital.
Tey maison des esclaves moom la Gore tànn def ko seen fanaale, ni daw naw yaram.
Ah, tey maison des esclaves la Gore tànn def ko seen fanaan, li daw na aw yaram.
Nan fàttaliku teewlu sa ngeen mititlu, xam ne njaam lool te amoon na fi.
tiis na Ah, nanu fàttaliku teewlu sa ngeen mititlu, xam ne njaam tiis na lool te amoon na fi.
Yee, fekk la ci sa biir
njaboot, jiital la, laxaas la ay ceen
ba sànc la.
Ah, fekk la ci sa biir njaboot, jiital la, laxaas la ay ceen ba sànc la.
Alfa nga bàyyi sa alal, saw xeet, say waajur, dootoo gisee ñoom ba abadan.
Ah, nga bàyyi sa alal, saw xeet, say waajur, dootoo gisee ñoom ba abadan.
Bay Seex, noonu yaa ngi nii jiital sunu maam yi, jéngu njool yi,
ndaw yi sëkkatal leen di dem. Ah, noonu yaa ngi nii jiital sunu maam yi, jéngu njool yi, ndaw yi sëkkatal leen di dem.
Noonu yi xujj nañu doom
ci ndeyam, rey
rey sànni, fitnaal jigéen yi, wéer Ba ñu dee ñee soxor.
Ah, xucc nañu doom ci ndeyam, rey sànni fitnaal jigéenu warul yi ba ñu dee ñee soxor.
Moo tax ma ne kër gi taxaw bari na lu mu teewe ci ay rey yu ñaaw ak tiis yu tar.
Ah, kër gi taxaw bari na lu mu teewe ci ay rey yu ñaaw ak tiis yu tar.
Waaye teraanga joo gis liggéeyu ko jiitu.
Baa nattu li Yàlla ko def.
borom bi
Ah, teraanga joo gis
Alfa liggéeyu
ko jiitu baa nattu
borom bi li Yàlla ko def. Waaye Baye Cheikh, kër gi taxaw leçon la ci ndaw ñi, nan takku liggéey ngir suñu liberté sax.
Ah, gore kër gi taxaw leçon la ci ndaw ñi, na takku liggéey ngir suñu liberté sax.
Alfa Yee, 1848 la France wote loi bu baax bi dindi njaam daa jotoon.
Ah,
48 la France wote loi bu baax bi dindi njaam daa jotoon. Waaye fekk na sunu réew doonu colonie, ñu fab gouvernement bu Sénégal sampu Gorée.
Ah, fekk na sunu réew doonu colonie, ñu fab gouvernement bu Sénégal sampu Gorée.
Alfa Ndar ak Ndakaaru, Tëngéej ñoo mujj a ñëw, première commune bu Sénégal Gorée la woon.
Ah, Ndar ak Ndakaaru, Tëngéej mujj ñëw, première commune lay bu Sénégal Gorée la woon.
Kon Gorée Gorée naa ba xew xewee xewaat
jàmm jeex na. Gorée Gorée
Gorée naa ba xew xewee xewaat jàmm neex.
Mbuumu jaam geeg ni mu jeexee moo tax yëpp am liberté yu mag yi. Defe naa dañu koy sante mag ñi nga xam ni dañu ko xeex ba Sénégal am ko. Tey bu ñu nekkee ay tuut tànk ba am liberté wu dund bu baax li nga xamee ni ñun ñoo ko moom, muy suñu aada, di fésal bu baax suñu culture plutôt, liberté boobu moo ko waral. Duma ci sori, damay bàyyi ki nga xamee ni moo ñuy magal samedi bu jot ci jotaay bi di El Hadj Mbaye Garmi, moom itam mu yegg si. Nee na ma dafa daanu diggante RFM ak TFM di déglu jotaay bi, ndax mën ngeen ko déglu ci rajo bi ci 99.4 muy fréquence su TFM. Loolu sax am na xibaar boo xamee ni bëgg naa koo fésal ca kanam, waaye laata boobu El Hadj Mbaye Garmi mooy yegg si léegi nii. Xam naa ni El Hadj Ndiouga Dieng daaneel na la.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Mbaye.
Dieng. Papa, ziar naa la. Ça va bien. Baye Cheikh.
Mbaye.
Maa ngi laa ndokkeel.
Maa ngi lay fay bu baax Mbaye.
Dieng Sala. Ça va bien. Baye Cheikh, man dama daanu. Ginnaaw mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi, di leen sargal, di leen ndokkeel. Li Ndiouga Dieng ubbee, ku mu dawul sa yaram, sa yaram du daw.
Wallaahi.
Way nag Baye Cheikh géwël. Kii taxaw di Ndiouga Dieng, soo namee ndaanaan moom ngay xool. Baye Cheikh, ndaanaan da nga koy doon ba pare jàng ko. Maa ngi dégg mu di ko wax dëgg-dëgg suñu doom ju baax ji.
Ndokk bi ñu ko desee.
Mais moom soo ma saana gis dëgg-dëgg Ablaye Mbuub, wala nga dégg ndaanaan lu mel ni Alaaji Njaga Mbay, wala nga xeeñ ko mel ni dëgg-dëgg góor a Mbaay bu Cees.
Alaaji Góora Mbaay.
Dëgg-dëgg Ndiouga bu joxee ci seen biir, da ngay xam ne daal dëgg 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 ndaanaan jox na ci seen biir. Ndaanaan nii lay mel.
Wallaahi.
Man daal dëgg-dëgg sopp naa daal koo xam ne kii li nga doon ba pare da nga koy jàng ba man sa dara. Waaye Ndiouga kontaan nañu de.
Wallaahi.
Waaye ñi ko meññ, ku ñu meññ nga doon ndaanaan. Ana ndey ngom Bambilor.
Wallaay.
Dem ko du barum dem far bay teg ci lambay.
Wallaahi.
Nga xam ne nii bu masaana way àdduna yépp day yëngu. Mi ngi jooxun ci diggante xaar ak Jabu ak Fambaye, waaye dëgg-dëgg teewul muy ndaanaan. Te ñooñu nekk ndaanaan seen diggante yi.
Dëgg yombul woon de, moom laa laaj, moom laa wax léegi Faat Ndigal.
Loolu nag moo dal Ndiouga Dieng ci biir ndaanaan yi.
Wallaahi.
Di ndokkeel la sama xarit bu baax bi le.
Ndumbaan.
Ndumbaan Mbay mii. Mu càmbata. Boo bëggee gis ci ndaanaan yi nga xam ne amuñu daray kiñaan, Ndumbaan mii ngay xool.
Woyof ma ko indi tey de, woyof rek.
Mu Cheikh Ndeye Thialaw mii.
Wallaahi.
Ci gor yu baax yi ci la bokk.
Wallaahi, wallaahi.
Tam sama jarbaat bee ma fekk. Di ndokkeel ñëpp, mais Baye Cheikh bii moom mun ma koo ñàkk bañ a fekk. Tey li ma bàyyi
Moom nag samedi day bàyyi céet, samedi day bàyyi xew yëpp, day bàyyi céet.
Laa ilaaha illallaah.
Day bàyyi céet, bàyyi ngénte, bàyyi xew yëpp ak géer yi ñëw. Ah, waaye mbay tey du ma remboursé dara de. Wallaay, wallaay, ajot nu baat. Waaw. Waaw.
Am 100 at rek. Teg ci saaku ceeb. Dawal oto indi jox ko sama yaay.
Mën a def lu baax.
Moom lu baax lay def.
Wallaay, mën a def lu baax.
Tabarkalla, bi muy teral sama yaay, booba sax ñëwagul TFM. Da ko yàgg a teral, bëggal ko boppam, fonk mag.
Waaw, micro bi, waaw.
Yow lu baax ngay defal sama yaay.
Mais damaa bëggoon rek, xam nga dama dégg, maa ngi dégg Faria Daké, dama bëgg rek ñu songandoo ko ñun ñëpp. Ñun ñëpp rek ñu songandoo ya daake ki rek, ya daake gi rek. Waaw kay. Waaw, Basirou Ndiaye.
Fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe.
Yaa woote ma boor ni Pape Cheikh, yaa woote ma boor ni. Ni nga mel noor nga mel nawet doo soppeeko.
Far yoo yeddaake, far yoo yeddaake, fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe.
Jalama wi jalama wi jalama. Badola xamul yela dañu koy jow muy ñëw yela yela yo dañu koy jow muy ñëw Papa Sey ma am na yow xoti seeni kii bando bando nee ma yàlla ñeewata yaa ma ko jaral li nga yàpp si bay rere ko si ñaña fanaan ko ci tëdd ko ci lamu nooy soo daanoo mu tas nga ñaan du ko faj yàlla def Basiru xale bu jigéen bu ko mën ni nga koy defe jinnay.
Yàlla say
Doo fa ñaaw. Lii la xar mbay ni woon alaaj Njaga Mbay, yéen a may bëgg a rey, waaye man defe naa rey ngeen ma ba ma dee rek, ndax dama bëgg ay woy. El Hadj Man Mbay Garmi.
Xam nga dama dégg léegi Alaaji Njuga mu tàbbi ci mairie di Mamadou Diop.
Wallaahi.
Génn ci dugg ci maar. Baye Cheikh, géwal du soppeeku.
Déedéet.
Dalul jëmm ji, jëmm ji nekk sama wet. Ñi ko yàlla booleel ci Cap-Vert ba léegi mi ngi ak ñoom. Te Baye Cheikh lépp ci net rek lay mujj. Pali fi lañ koy bàyyi. Kon ku la yàlla booleel, war ngoo sàmmanteeg moom. Ba bu àllaaxira tubaarkàlla boo leen dajee du ñaaw.
Ci kaw nga démystifier compte yi.
Waaw.
Duñ fi duñu yóbbaale dara.
Déedéet.
Démystifier lépp rek.
Dara du dem.
Te géwél bii day démystifier.
Billaay billaay, waaye wax na dëgg sama jarbaat bële bu maison de parti bu ci masaana dugg. Bu njaga nee tël. Loolu festival la ba.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Loolu dootul xew ba ilaa yóbbi.
Baay baa daan wax naan Abdou yaa ñu doy.
Dem na te dootul ñëw. Dem na te dootul ñëw.
Abdou yaa saf réew.
Lii la papaam daan wax, lu mu daan wax.
Billaahi.
Abdou yaa saf réew mi.
Yaa saf réew
Abdou Diouf yaa saf réew mi.
Yaa saf réew mi.
Ne ko ki yàlla yëkkati, ki yàlla yëkkati, te bàyyi lay jàppale, waaw waaw, soo ko nammee daaneel yàlla ngay baleel, yaa saf réew mi.
Yaa saf réew mi.
Anta Gay Masar, Momar Gay Masar, Ibra Gay Masar, Masar aram ñëwal bu ya xari jeeme, bu ya xari jeeme, ay bu ya xari jeeme, du fa mandaw ngoone jeey, ah yaa saf réew.
Bayu Cheikh Matar yaa saf réew mi.
Way Fatima madame Doucouré, mbokk yaayu Ngoone Njaay, waaye ma way soxna moomi bu sa baali, yaayu Marème Kebe, yaayu Sëriñ Xaadim Kebe, ah moomi yàggul dara, teral na ma man, yàggul dara,
Teral na ma man yàggul dara.
Teral na ma man Laya sañal afe afe lay woo, awa mara yaayam madame Mbacke lay woo, waaye Aja Mbay doomu ndeyu Aji Mbay, yaayu Sëriñ Fallu chéri Ndeene, mbokk yaayu Aja ey Baay Cheikh ngewal yëngu na, waay ngewal yëngu na.
yàggul dara.
Alaaji Mamadou Mbay Garmi, li ma la nawee borom nay biir, ah danga bëgg lu baax, tey wax lu baax, di def lu baax. Papa Cheikh Malamin yelli jeey, sama xarit nga, loolu yàgg na ba nu àndee tournée ca Grand Doudou, loolu yàgg na. Ey ay tey ngewal yëngu.
Waaw waaw, mu xarit a baax Malick, mu xarit a baax Malick, umu xarit a baax Malick mooy yaay Yaasin Ndooy, umu xarit a baax Malick, yaay xarit Papa Ndooy, umu xarit a baax Malick, Mamadou Aziz Baayam soxna.
Liberté 5 sama yaay ja ndeysaan, bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doomam, kon sama yaay ja moo saf réew mi.
Jërëjëf.
Waaw waaw, moo saf réew mi.
Jërëjëf. Loolu defe naa neex na. Ñu ngi jot ay yóbbante, ay message yu ne. Ku mel ni docteur Massamba Gueye, nga xam ni moom sa bëgg rek mooy mag ñi di légué xam-xam bi xale yi. Ñun loolu la ñu jàngal, ñu ngi koy ndokkeel bu baax docteur Massamba Gueye. Xam naa ni tey fa mu toog xolam sedd na lool. Mag ñi itam ñëpp a ngi réagir. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Mën nañoo ibbi téléphone bi nag, jël juste rek ñaar, ñett ba ñeenti téléspectateur, parce que xam naa ni waxtu bi du ko maye pour ñu jël ñëpp. Waaye ñi bëgg a réagir ci jotaay bi le tey bëri na. Ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Tey Alaaji Ndiouga Ndiaye, boo demee ba woy lu ne li El Hadj Man Mbaye Garmi wax léegi, waaye dem tamit ba gis xale yi, sa doom yi ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi góorgóorlu quand même ngir teg dara fii ci réew mi, loolu sa xel mën na dal.
Sama xel dafa dal ba pare ma am fierté nag bu rëy rëy rëy, parce que wax naa ko fii Youssou Ndour, dama ko ne yàlla dafa mën a àtte. Lépp lu ñu suufeeloon yàlla kaweel na ko.
Waaw.
Lu ñu suufeeloon rek. Man dama woy ne lépp loo xeeb yàlla réyal ko. Boo yàkkamtee Boo yàkkamtee yàlla yéexal ko.
xeeb yàlla réyal ko. Wallaahi.
Boo yàkkamtee.
Yàlla yéexal ko. Li gën daal mooy nga xaar ab dogalam, mooy li wóor.
Wallaahi.
Dama wax fii Youssou Ndour bi mu ubbi fii, dama ko ne.
Fan di ngeen dégg mag ñi de.
Yàlla dafa xëy Yàlla dafa xëy.
xaw noo def ak paa yi. Yàlla yu rëy la ñuy wax. Ñii dañu macha Allah.
Yàlla dafa xëy.
Wallaahi.
Mel ni ku dëpp àdduna. Parce que yàlla bi muy bind doomu aadama kenn dimbalewu ko ci.
Déedéet.
Mu bind par ay catégorie. Ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii nekk PDG, kii nekk gardien ba ca buntu ba.
Ci yàlla.
Waaw.
Bu ñuy war ci naan ko sa liggéeyub ndey. Ki ci buntu bi nag.
Ndeyam liggéey na.
Pape Cheikh.
Yow daal.
Waaw, xaaral mu tàbbi.
Bàyyi ko mu àggali rek.
Waaw, mu àggali, waaw.
Dama nekk ci leçon.
Waaw, dañuy
Ayca.
Bàyyi mu tàbbi.
Ayca.
Ma ne ko Youssou, mu naa ma ne ko yàlla dafa dëpp àdduna. Fap lu ñu xeeboon mu réyal ko.
Waaw waaw.
Bu jëkkoon ñun bi ñuy door musique dëgg, ak ñi ñu fi fekkoon ñaam laba ak yooyu.
Waaw.
Kër gu ñu mës a dem di labat ñu dàq leen.
Dañ leen xeeboon.
Dañ leen xeeboon.
Waaw.
Parce que dañ ko defoon caaxaan.
Musique.
Musique.
Cey mbay.
Lamb ñu ne mbër dof la.
Dëgg la de.
Waa tey pecckat sax dañ daan wax ne kii jarul a xam ndax du ma sa am fayda.
Dëgg la de. Ba ni mbandkat la.
Léegi
Cey Baye Cheikh.
ku xëy da ngay ubbi sa télévision.
Wallaay.
Di xool ki dàq way. Bu làmb jaa nga xool ki dàq bëri, ñoom gar mi toog.
Wallaahi.
Dajeeg ñoom ngañ jaañ, dend ak ñoom ngañ jaañ.
Sañ sa toog.
Ak ñoom Abdou Aziz Mbaye. Dende dégg nga maam ak ñoom Lamine Samba.
Wallaahi.
Ak xale yi xoolal. Di saraa làmb mu mel ne dañoo yor téere di ko tari.
Billaay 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 billaay.
Xoolal loolu léegi.
Ñu delloo si démb. Ndeke booba mbër bu daan jóge cib dëkk, lu waay xam da nga cay dugg, ndax bu daanoo mu mel ni drapeau dëkk ba moo daanoo. Musicien tey fii nu taxaw, musicien bu am jom do te xamoon li mu bëgg, te xamoon fi mu jëm, xam ne ku ko mas a baare, lu mas a dox digganteem ak li muy def, mu bàyyi ko fa dem wuti leneen ak gëm yàllaam.
Moo ne woon uraga uppal asamaan.
Waaw.
Cey.
Mu samp lii.
Wallaahi.
Tey musicien yëpp ngi ciy bénéficié wu.
Dëgg la.
Wallaahi.
Tey ku ne bëgg naa doon xaritu Youssou Ndour. May am fierté ci sama doom bu sama sët bu ñuy wax Waly. Te ma jooyloo keroog Sorano.
Wallaahi Waly fekk.
Dafay dugg ne siiw du jàmmi boroom.
Baayam moo ko waxoon.
Bàyyi moo ko waxoon ba mu jógee France, ñoo am lu ñu koy traité, mu ñëw Baobab ñoo répété morceau boobu joué ko.
Way bi tombeek moom.
Woyu tombeek moom.
Wallaay wallaay.
Mu dugg ak moom biir Grand Théâtre. Sol maakama.
Wallaay.
Di dugg def bain de foule, nit ñi kepp ko mu xët.
Mu ñàcc.
Xeeb.
Laa ilaaha illallah.
Yéeg ñu def ne fan la jëm, mun a maa sant yàlla.
Wallaay wallaay.
Ne waay waay géwal laa tapp dënn bi.
Fi ma toog sama yére
Wallaay aalu nga ba micro bi wadd waay papa.
Sama yére dafa tooy.
Dëgg la.
Dieng oh.
Dëgg la.
Sama yére dafa tooy ndax fierté bi.
Wallaay.
Sama yére dafa tooy ndax dëgg gi.
Wallaay.
Te Sénégal.
Keroog Sénégal Waaw waaw, tey sama
dama la bëgg a wax benn affaire de. Sénégal. Ñi nga xam ne dama wax ñett ñii. Dinaa ko woy fan yi ñëw bu soobee Yàlla.
Wallaahi.
Dama ne ñett ñii. Ki yootu nguur te jotu ko. Ak ki ñam nguur te doyalul. Ak kiy xaar cër te amagul cër ñoo lëmbe Sénégal.
Waaye papa waxaatal loolu lo déggal déggal li mu waxaat nga ni ñan ñoo sonal réew mi demal.
Ki yootu nguur te jotu ko.
Waaw
ak ki ñam nguur te doyalul. Ak kiy xaar cër te amagul cër ñii ñoo lëmbe Sénégal.
Ak ki bëgg a nekk alpha te àdduna du yàgg ba mu doon alpha.
Ñooñu.
Ki bëgg a doon faat ndigal te àdduna du yàgg ba nga doon ko.
ba Ak ki bëgg a doon Pape Cheikh.
Wallaay ñii ñu sonal.
Dëgg la waaye te Pape Cheikh.
Ak ñu bëgg a doon Wally Seck te àdduna du yàgg ba ñu doon Wally Seck. Waaye ñi ñoo lakkale nag.
Xoolal.
Nañ ñu bàyyi nag de.
Mel ni Modou Mbaye Garmi.
Baye Cheikh. Ma ne ko Alpha doguma la. Dafa tudd léegi xale bu baax.
Wallaay wallaay.
Àddina yépp war nañ ko ñaanal.
Wallaay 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 ndeysaan.
Ñi mu doon dañu di ay ndaanaan. Waali ñi mu doon Baye Cheikh. Bu di lim ndaanaan yi da nga leen ciy boole.
Wallaay.
Waaye dëgg-dëgg ci point bi mu ko fekk. Ak cause bi nga xam ne nii moo taxaw. Mu fexe ba affronté ko def jom. Man de dëgg-dëgg boobu man dëgg-dëgg ci yi ma blessé man ci la bokk.
Wallaay wallaay jamono jamono.
Waaye maa ngi lay wax dara de. Na nga ni démb maa ngi moom presque noo xaw a fanaan. Ci jigéen ju baax. Ajatu Ndeela Wadd sama wuli may jéey ma ci si.
Ay docteur Fall rab xaar mi ci dima.
Fat Diop la ndeyam tudd.
Basiru.
Basiru Diop a ko jur. Moussamba Diop Sam. Borom daaru Sam boobu Nga xam ne Baye Cheikh booy lim ñu baax ñi.
Wallaay.
Bi ma ne ko jàkk ne ko ajatu Ndeela jigéen ñëpp ni yow la ñu bëgg a mel waaye yow de bëggoo mel ni kenn.
Wallaay.
Te loo war naa ko indi ci pénc ba Sénégal yëpp xam ko.
Wallaay bu jëf ji
Waaye doom ja nag dëgg-dëgg teral nañu maag Abat Lamine Ngom. Dem ko du paru dem far bay teen ci làmbaay. Ne mënu teral nag.
Woowatuloo ma ci sa dara waaye.
Invité woon naa ko tey, damaa xamul lu tax mu daw parce que dama ko ne dama ko wax ne ko tey da nga war a fekke plateau bi, dama ko ne waaw.
Baye Cheikh.
Dama wax Lamine ne ko da nga war a ñëw tey.
Ndella Wade nga woon Porokhane.
Invité man ak Alpha.
Alaaji Lamine Ngom dafa neex.
Te man awma droit juger Alpha.
Déedéet.
Dinaa wax ne rek sama fierté la. Parce que nii ñu mel. Moom ak Momo ak ay rakkam. Noonu laa bëggoon ñu mel nii.
Mu yaru lool ndaanaan day yaru bay.
Li may wax yaa ma ci ëpp xam-xam. Kër ga ma jëlee soxna muy usine. Yaa ma ci ëpp xam-xam. Sa baay bu baax ba foofu la nekkoon nekk maître tailleur.
Amiin yàlla na
Am jom am fulla. Samay jabar ak samay doom xamuñu taxawaalu. Sama doom du dem vacances. Dama ne samay doom li ma am mën na leen a wodd, mën na leen a dundal.
Moom kay tournée yee tax sax muy tukki waaye.
Du ñu dem vacances.
Wallaay.
Xamuñu kër bàjjen, xamuñu kër nijaay.
Wallaay yaa yey yaa yey.
Parce que ni ma sam papa yare noonu laa leen bëggoon a yare. Dama leen bëggoon a yare ci fierté. Ñu fier ñoom même. Xam ne la fonctionnaire ba def ba dundal doomam, dugal ko ci këru étage. Bu xëyee dugal ko ci oto ba dem jàngi. Loolu la bàyyam góorgóorlu ba def ko.
Wallaahi.
Mais njogo doguma la.
Waaw.
Bi fi mag ñi nekk. Baye Cheikh.
Mbay.
Tey gaare seen 404 yi.
Daal yóbbuwoo ma fenn rek ma tudd. Àggali sa wax, waxal ak sénégalais yi.
Kon Sénégal yéen laay waxal. Bi ma Bi mag ñi nekk.
Waaw. Wallaay mag ñi.
Tey gaare seen 404 yi. Dama ne njugo mii fekk na ko ak 404 am. Bi mag ñi gaare 504 yi. Fekk na ko ak 504 am.
Wallaahi.
Baye Cheikh jom dafa am fayda.
Mu teel a riche.
Baye Cheikh dama lul jëm jëma ko gën. Waaye moom mii boo ko masaan fekk ca kër Duudu Ngom. Baayu Aïcha. Mi jur sama jarbaat bii. Fierté googu nekkoon ca wuy jur woowu nga xam ne nii masaan a teg te pliant ba ca buntu kër ga. Mag ñi di ko romb mu leen di jox dépasse. Jóg dëgg-dëgg ci ñooñu la copier waaye nag kooku nag mooy di jaayam. Moom génnul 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 famille benn yoon. Waaye Baye Cheikh maa ngi lay wax ne daal réew mi nu nekk réewu teraanga la.
Ku yebu rek baax.
Ku ko bëgg a yàq yaa ciy yàqu waaye réew mi dara du ko yàq.
Wallaay ku yebu baax.
Billaay dara du ko yàq.
Ku yebu baax.
Ku ko bëgg a yàq nag yaa ciy yàqu.
Te nag dañoo bëgg a favoriser wax bàyyi jëf.
Waa li nga wax nag papa.
Mais jëf du taxu.
Dañoo bëgg a favoriser wax.
Bàyyi jëf.
Bàyyi jëf.
Baaxee boo loolu rek yow.
Déedéet.
Man dama wax ne.
Dëgg la de.
Wax.
Yaay ma ko waxoon mbaa xeeboo li nga wax.
Waaw.
Wallaay.
Xoolal xoolal, man ku ne xam na ne socialiste la, mais dama dégg réew mi bëgg a bari coow. Ci benn waay bu wax ba pare. Te Yàlla dogalul la mu wax. Te dama wax ne wolof nee na, nit mën naa wax lu mu mënul, mais kenn du def loo mënul.
Dëgg la.
Waaw, nit mën naa wax lu mu mënul, waaye kenn du def loo mënul.
Déedéet, doole
waaye wax loo mën it, def loo mën, boo tëddee nelaw it. Dégg naa mag ñu wax.
Mais ñu ko foog ma dog la.
Waaw.
Nu déglu la parce que da nga def école de parti.
Waaw.
Miin nga Doudou Coulibaly.
Waaw.
Parti bi da nga ko jàng ba mag, te man loolu loo ci wax dama koy gëm.
Billaay dëgg.
Moo tax ñi war a rangé wu dañoo war a rangé wu.
Dëgg la.
Yàlla moo yor dogal bi. Te mooy seet fu ko neex mu teg ko ci ku ko neex. Dëgg-dëgg ku bañ nag, dëgg-dëgg Yàlla moom bind na ba pare.
Yàlla ngay bëreel.
Kon njigo mën nga dem.
Kon daan maam Yàlla wóorul, ndax da ngay daanoo ba pare la daloon yéefar bu mag ba taxaw ba rek muy topp dënn bi naa ana rabbukumul a'laa. Loolu mu bëgg a dal doomu aadama yi Sénégal. Dama bëgg ñu delloo si réew mi ca démb. Mag ñi dañ ne boo meree deseel xel, boo tiitee dese fit, boo ñàkkee dese ngor.
boo tiitee,
Ci kaw ñu déglu mag ñi.
Waaw, mag ñi nag ñoo tabax àdduna bàyyi fi. Sénégal judduwaalewul lislaam. Ay dammeel ñoo fi nekkoon ak ay teeñ ak ay buur ba. Ñaar bu ñu masaan werante joxante rendez-vous dee, géwél moo leen di koy fàttali.
Ngor rek a fi ne woon, dégg naa ñu naan ngor sax moo fi jiitu diine.
Mais Pape Ibou Sakho nee na ma njuga ngor moo fi jiite diine fuuf.
Te bi mu agsee toxalu ko.
Déedéet.
Fi la bàyyi ngor.
Waaw.
Bi diine ñëwee toxalul ngor, fi la ko bàyyi.
Déedéet.
Kon moo ko fi jiitu.
Méngoo na ak ngor.
Waaw.
Moo tax émission bi tey dafa mel nii dafa xaw a ala daw.
cohabitation
Baye Cheikh.
Dañ yokkaat salaire bi daal.
Garmi dafa géex léegi wax daf ko géex. Daf ko géex rek sama xel dem ci Mansour Mbaye.
Billaay billaay ndeysaan.
Wallaay.
Alaaji
Ndumbaan loo ci
Waaw, daf ko géex sama xel dem ci Mansour Mbaye.
Wallaay.
Gisa mag ñi ku añaane sa ndono saw deewin ñaaw. Keroog bi ñu woowee Mansour Mbaye fii Lamine Samba woo.
Dimanche ba le passé ci wallahi.
Garmi mel ni mu war a mel. Déggoowul ak Abdou Aziz de, kooko mel na mu war a mel. Déggoowul ak Lamine Thiam de, kooko mel na mu war a mel. Ku leen ñeenteel ki ne la.
Ki ne la Mam Bamba.
Ba ñu ñëwee songu Mansour. Mansour gis naa bët yi sax taa. Mais bu mu ko jaaxal moom moo leble loolu.
Billaahi.
Moom moo formé ay nit à sa manière. Moo formé ñii ci ñàkk ki ñaan. Moo formé ñii ci bëgg nawle. Moo formé ñii ci choisir nit ñu baax ñi. Parce que ku séddale yemale ñëpp am ñu gedd seen cër. Baax am na mais gën moo am valeur.
Baax am na mais gën moo am valeur.
Waaw. Taasukat bi def na baax baax na li ci gannaaw baax lu ku am na jël may leen kon na ma bàyyi li ci des parce que gën moo supérieur u baax.
Cey njuga.
Pape Cheikh.
Ñii ñoo wéel.
Ñii seen xam-xam.
Waaw.
Seen xam-xam.
Ñi fi mag ñi bàyyi woon.
Waaw.
Man dimanche bu jot du ma
ñi spécial
na biir du ma ko luppe xamul tax. Façon toilette yi ngay génne léegi ci réew mi yu bees yi.
Te kat nee na mbaxane bi loxo bi dafa déggal mbaxane.
Waaw.
Loxo bi daal day jékki-jékki rek teg.
Mais Baye Cheikh. Kon yow fekk woo Maada Seck.
Wallaay Alaaji Maada.
Li nga xam ne moo jul Alaaji Bassirou Diagne mi ñu duppee grand serigne de Dakar.
Waaw.
Joodu ko du bërëm mbéer Maam Matari Mbaye Diagne.
Waaw.
Su ma saana taxaw ci Sorano mbaxane mi day wegg. Xam nga lan mooy wutale géer ak géwël? Sëñ Babacar du ko wengal waaye ñun géwël dañu koy wengal.
Waaw.
Lii rek bëgg nu ràññeelu.
Baye Cheikh.
Daan xaar yaay wax ci tuuti ci li ñuy waxtaane nii mag ñi ndeke.
Laaw la cat man mag ñu baax ñooñu Modou Mbaye. Ku ma ci laaj damay sawar.
Wallaay.
Ndax tabaarkàlla macha allah damaa am 20 at.
Waaw.
Ñu dénk ma ko ñu naan Alaaji Maada.
Alaaji Maada def lu ne ci réew.
Ma nangu tabaarkàlla mu teral ma. Bi ma teralee boole ma ak Alaaji Basiru Jaañ grand sëriñ Ndakaaru.
Ku baax
Ban ko fekkee zone A ci kër ajartu Faaj Jaañ.
Sama ndey ju baax
Tabaarkàlla nga xam ni moom la yor ak ajartu Maam Mari mi aawoom laaw la cat tabaarkàlla. Ma ñëw mu teral ma ni ma boo bëggee mag mii rek dama lay jox paasu Makka ak devis samay gu jëkk ak waru gar.
Te déggal mag ñi.
Ma ne ko may gu jëkk geeg waru gar paasu Makka beeg devis taxul sax ma bëgg ko, dama koo bëgg ngir jukkoom, bëgg ko ngir yiwam, bëgg ko ngir muy sama nawle, bëgg ko ngir muy wax ci lu baax ci Sénégal.
Wallaay loolu
Mu may ma aji aram jéen première njëkkee ak fa sekk Prospère bi raa ba ma doon wujjee.
Ndeysaan.
Kon Baye Cheikh lu baax yàgg na fi.
Yàgg na fi de.
Yaayi Njugo mooy sama njëkkee.
Waaw.
Ajaratu Ndey Ngom Bambey.
Waaw, moom maa daa bokk ndey.
Booli lay taaj.
Wallaahi.
Bu taajee booli ñu ne ñoom Ndiku Cuun, Ayda Yaasin Mbaay, Ndey Mari Njaay Gawlo, yàlla na leen Yàlla yokk.
Maki Maki, wallaahi.
Umu Xayri Gueye. Ñu ñëpp laaw la cat Kumba Gueye Ngom. Bu ñu jógee kër Kumba Gueye Ngom dem kër Taan Ndey Ngom dem kër Sooda Mama booba tabarkàlla ndaa naan bu la jox nga Booba Ndakaaru neex na.
Boobu Ndakaaru neex na sax. Wallaay Ndakaaru neex na.
Jaal mbaay jaal Musa aalamu ñàkk.
Wallaay, wallaay. Yaayu kala.
Man ndaanaan yi Modou Mbaye xam na ne aw ma ci noonu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ba ci ñoom Fatou Guewel sama doom tudd na doomam doom muy sama xarit. Man aw ma noonu. Te wutuma noonu.
Wallaay.
Baye Cheikh naa la nettali tey lu mag maa ngi lay numaa doon ànd wayaani.
Wallaay cey loolu.
Ci benn sëtu Cheikh de Calaw.
Wallaay.
Mu defal nu reer, nu reer ba pare mu teral nu. Bi mu noo gunge xam nga ne numaa lan la defa daa fàtte dal yi ci biir kër gi ba tëj buntu kër gi. Ba mu dugg ci oto bi Ne waaw noonu ak sama dàll yi ñëwul di man ma ne ko dàll yi mu ne dàll yi ci biir kër gi.
Jaam dogo.
Ah ma ne ko loolu kenn mësu ko.
Wallaay ñooy seen xarit. Wallaay wallaay. Damaa bëgg nag papa ñu dégluwaat way nag.
Beneen way.
Alpha am na loo bëggoon wax waaye bëgg naa ñu dégluwaat way.
Waaw, ci laa jëm.
Dama bëgg nga dugal benn way. Ndax dama bëgg tey émission bi riche na ba pare.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf Dieng.
Parce que ñi fi boole, benn askan la, benn xeet la, benn objectif la ñu am, mooy wéyal li fi mag ñi bàyyi woon.
Loolu rek laa bëgg de.
Te loolu moo tax Baye Cheikh boole ñu fi.
Dëgg la.
Andi garmi mu ñëw, loolu ñuy wax am na nuñ koy waxee de régulateur. Waaw kañ. Donc dama bëgg way jib fii. Ndax je crois que ah xëy na bokk, mais man sama morom amatul ci ñi ma maaseel ci lii may def.
Dëgg la, dëgg la.
Njaga Mbay laa ci maaseeloon. Ablaye Mbuub mu Ngoone Njaay.
Moo tax sànq boo seetloo ci wax ji maa ngi naan garmi ndokk biñ la desee.
Billaahi billaahi.
Waaw, ñooñu laa bokkaloon di way.
génération
Langal nañ ñu fanaal fii. Mooy fanaal bi ma ubbee. Amul benn woykat bu ca bokkul woon. Ñoom Amadou Ndiaye Samba Jabare ñooy ñoo woyal la case.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Xaar Mangoone ñoo woyal Tëngéej. Jàpp moo woyal Ndar. Ablaye Mbuub Badara Mbaye ñoo woyal Jaraaf. Moo woyal Gorée. Bi ñuy woy ba yàgg ñu dog waxtaan, Ablaye Naar ne wax nañ ne suba la ñuy joxe résultat bi ci midi. Senghor yónnee message jox ko benn gendarme ne ko jox ko Alioune Sène, Ndiouga moo jël premier, bu ñu xaaree ba suba dinañ ko leere.
Dëgg la de cey Senghor.
Ak homme de culture ba agrégé en grand-mère.
Ñu jox ko Mar Diouf liir ko reer. Jox ko Alioune Sène ne ko nañu annoncé léegi tout de suite résultat yi. Kon man maa fi des ci ñi âgé loolu. Ba tax na Sama mbégte la, sama fierté la, ma bokk ak samay doom, ak samay jarbaat, ak samay sët.
Du temple. Wallaahi. Wallaahi.
Émission. Daje ceeg suma doomu mag bii. Di koo xam ne yàgg naa am ci moom yaakaar. Gis nga garmi bu muy bëgg boppam, boobu amul 10 ans.
Wallaahi.
Correct nii.
Wallaahi.
Bëgg boppam boo gisee dafa ne magay ñëw.
Moo tax yàlla jox ko cër bi. Yenn saa yi dama koy tooñ sax ne ko garmi kii kii di la woowee tonton moo la mag de.
booba amul
Mu dem bàyyi ko rek.
Waaw.
Bàyyi ko rek bay. Wallaahi bàyyi ko rek bay.
Booba
doon xale dooj.
Wallaahi dooj teel a dooj.
Booba ñu ngi nekk ci politique bi.
Wallaahi yaay wallaahi.
Mu nekk koo xam ne dafa teel a bëgg foog féete.
Wallaahi.
Gis nga léeg-léeg ma déglu ko.
Wallaahi mën wax lu baax.
Ba yàgg daal mën a gar mi ndekk moom ak boppam.
Wallaahi wallaahi macha allah.
Te du dara du dul teel a xeeñtu mag ñi. Xool seen njiklaay. Gis nga géwél col.
Bu mag ñi ñëwaan dégg naa Grand Dakar daf leen daan seetaan.
Billaahi.
Barke yàlla.
Daf leen daan seetaan, loolu dañu ma ko nettali.
Dama ne moom mosul jóg ci mag ñi. Moo tax moo mag boppam.
Wallaahi macha allah.
Te xorom la ci télévision bi de.
Ah yow tam.
Yéen ñaar bu ngeen Léeg-léeg ngeen def benn duo boo xam ne dama ne leen xaw ma garmi dafa jële formation fee ca Mansour Mbaye.
Ni ma ngoyee ci moom. Waaye man moom ma
di ko andil Baye Cheikh xaw ma, waaye daal seenu jataay daf may neex.
Te kat bëgg gi ba ko bëgg du TFM ma ñu boole de.
Déedéet.
Ba jamono yi may nekk seen TV ak Zik FM yëpp bu ma daan animé garmi rek laa daan.
Sama rakk ji dafa
Wallaahi wallaahi. Yenn saa yi mu tase waan ak man ci mbedd bi ne ma droit d'auteur bi na ñëw de wallaahi.
Ah, wax ji dafa rafet ba pare te mu bëgg boppam.
Ndeysaan, jërëjëf Dieng.
Waaw, te nit kenn du ko gën a bëgg boppam.
Wallaahi.
Déedéet.
Kon Papa, ñu bàyyi la ngeen demaat ci woy yi ci kanamu Adjaratou Ndeye Ndumbaan, ndaanaan li nga xamee ni bëgg na lool sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa, nijaay Maam Jaara ak Ndey Bousso, doom di doon baayam. Xam naa ne laataa ñuy jeexal di nga ñu ko woyal. Tey nag daje bi dafa teel a ala dawme, waaye doon tey dajaloo nañu ci yeneen i jotaay itam. Yow kott di nga ñëwaat, Fatou Ndigal itam fi lekk album bi génn moom kott dina ñëwaat, ndax yooyu yëpp nag dañu ko bëgg a jagleel suñu ndaanaan yi. Waaye di ci nuyu nag bu baax docteur Massamba Gueye ak Adja Marème Bousso ma nga États-Unis, maam Soxna Loo tamit fàttewuñu ko, ak sama jigéen maam Sira Konaté, yaayu tuuti bàjjanu dadi, moom ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ngoone Njaay géwél tamit nee na fa mu nekk daanu na mook ndeyam ja ajot soxna Joom. Di ndokkeel itam sa jigéen boo xamee ni sama ndey la, di Adja Ndey Ngoone Ngom. Waaw, moom itam nee na mu ngi kontaan lool, mu ngi seetaan, yaayu Ousseynou maamu seex yi. Li fi jàll daal ñu ngi leen koy jagleel yéen tey, ndaanaana ngoog ci Télévision Futurs Médias. Kon papa, ñu déglu la ngeen songaat woy wi rek.
Ay Alpha.
Bilaay, bu nit ki yaakaar moom rekk a waram moom wërsëgu jaam ñi Yàlla. Bu nit ki yaakaar moom rekk a waram wërsëgu jaam. Papa Cheikh, bu nit ki yaakaar moom rekk a waram, bilaay wërsëgu jaam ñi Yàlla.
Moom rek wërsëgu jaam ñi.
Njariñam mooy xalaat xol yéene doo ca gën. Bilaay mooy yéene nit ñi lu baax a baax. Eh, Baay Cheikh, sama doomu yaay, nit warul sa xoor yaay.
Ki yaakaar moom rek
Papa Cheikh Diallo kii may bëgg a way ñaanul kilifa la ci réew mi. Goro président Macky Sall laay way. Abdourahmane Seck Omer, PCA Petrosen, ingénieur ak urbanisme laay way. Baye Baram Faye Sall laay way. Assane Seck baayam, càmmañal Fat Seck ma ca Bargny, yaay Imam Mouhamed Niang ma ca Bargny géej. Papa Cheikh Seydina Mouhamed nee na ku iñaan doo doon sang. Moo tax bëgguma iñaan, dama bëgg a kawe lool, iñaan wóorul. Abdourahmane Seck Omer laay way, faatu ndigal. Xaadim ndox mbedd mi kii may way. Doomam dégg na président dame, doomam dégg na première dame ci Sénégal. Abdourahmane Seck Omer mi may way, Assane Seck baay ma nga Bargny, Baay Cheikh kii may way. Mu ngi seetaan émission bi jàkkaarloog moom. Bu nit ki yaakaar wërsëgu jaam ñi Yàlla, bu nit ki yaakaar ñaan wóorul. Alfa Jee Baaw doy Aram Saar.
Waaw.
Ma juddoy Aram Saar, mbaaw doy Aram Saar.
Aram Saar te bu doy Fatim Sembène kan.
Joojo ngay Aram Saar. Ak bay mu ne doy Aram Saar.
Aram Saar
Aram Saar tabaru doy. Tabaru doy Fatim Sembène kii may way. Abdourahmane Seck Omer. Bàyyi Fatou Bintou Rasoul ma ca France. Bàyyi Mansour Faye ak Adama. Bàyyi Marème Faye Sall mi ngi nekk président Macky Sall borom réew mi. Bàyyi Malick Seck sama waa ji. Bilaay lii mu wóor Omer Seck daal nit ki yaakaar.
Waaw, micro bi baax.
Nee na benn xureeja lay maa ci
Xalaat xol yéene doo ca gën.
Samba bi geme ci yàlla.
Garmi kii may way moo uf njaboot gi booba dara xewagul. Baayu Maram Fay Sall laay way, moom la ñu dégg Adja Oumy Diallo, jigéen ju baax ji, yaay Mansoor Fay ak Adama, yaay Malick Seck sama waa ji, Abdourahmane Seck bu nit ki yaakaar moom rek waram daal wërsëgu jaam ñi Yàlla.
Ndey ndaw lay woo. Ndeena penda xureeja ndey maa jigéen ndaw. Lar samba bige mi ci yaruwaay ak Bakar bige mi ci càngaay. Ma kumba jogo seen maam buur la. Seen ngar jogo buur la. Ndeena jogo buur la. Bagala ga daanu sare koñ. Biram du meena ne saaña mbaar. Ay waay, ku maam muraad di sa maam, man maa lay bégal.
Bi tege yaayam Omer Seck mi may way. Bi tege yaayam Fatou Mangara yaayam, Amadou Mangaray baayam, Amadou Mangara mbokku ndeyum Arab Saar ak Jëti Saar, Amadou Mangara Manju Saar yaayam.
Saar ñoo bokk ndey ak baay.
Ak Awa Gueye Saar ñoo bokk ndey ak baay.
Saar yaay ku bëgg yaay Samba Siis baayu Asulaay mi ñu dénk Seyna Ma Njoon moom ci Sidi Thiaw xalifa Laayeen ba.
Kookuy Omer Seck, baayu Bintu Rasul ma ca France, baayu Maram Fay Sall première dame bi.
Arab Sarr yaay Tabar Ndooy yaay Fatim Gueye. Tabara Ndooy yaay Bisin Gueye yaay Cuba Nduur yaay Bés Jaañ yaay Mandooy Kuba bàyyi bu Ale Koddu mi ñu dénk bàyyi bu Ale Koddu mi bàyyi Asu Ndooy yaay Ajaratu Aram Jeen député bi ñuy jooy.
Bintu Gueye yaayam Baay Cheikh.
Demal, demal Alpha, demal.
Bintu Gueye yaayam.
Waaw waaw.
Mbay Gueye baayam.
Waaw waaw, baax foofu baax na de, foofu baax na de.
Ma góor Gueye njool borom njookaan.
Wallaay.
Lambi laamal ni ci ñaakaan.
Wallaay wallaay.
Ma bonub taaw njongaan gay aali su ko buurub ndoob.
Waaw,
ma jigéen sogaan gay laay way. Omer yaa neexi maam Omer. PCA Petrosen.
Waaw waaw.
Yaa neexi maam Omer.
Foofu baax na de.
Omer.
Foofu baax na de.
Yaa neexi maam Omer.
Eh waay.
Baayu Maram Fay yaa neexi maam. Bu nit ki yaakaar moom rek waram. Cheikh Diagne wërsëgu jaam ñi yaa.
Yaa mën a woy nag.
Daanu mbayeen ñang.
Waaw waaw.
Mbengeen bërgël faa binta mboojeen ñang. Lañu jox jigéen ju baax ji naan Marème Sanaba. Mu am ca jeegaan ndaw. Jeegaan ay bàyyi mbaru ndaw. Mbaru ndaw ay yaayu mu yaana konaare. Mu jur Yaasin Ndaw. Borom diwaan de koor yaayu lama aas.
Bu nit ki yaakaar moom rek a
Buba yaay ma góor ndooy ku la seddoo gañe aram sama géer laay sago.
Yow laay sago, aram sama géer laay sago.
Ndooy yaay Misin Gay yaay Cumbe Nduur yaay Bes Jaañ yaay ma ndooy Kuba baayeb Aliou Koddu ma daan tëggoon ndandi jaafi. Buba yaay ma góor ndooy ku la seddoo gañe aram sama géer laay sago. Man yow laay sago, aram Tanoor Jeng laay sago.
Yow lay sago, man sama géer laay sago.
War gi ci yow maa ko xam, fayda gi ci yow maa ko xam, gore gi ci yow maa ko xam, tabe gi ci yow maa ko xam. Bilaay ku la seddoo gañe aram Umar Juuf laay sago.
Yow lay sago,
War gi ci yow maa ko xam, moo fayda gi ci yow maa ko xam, gore gi ci yow maa ko xam, tabe.
Sanu kër ñoo bokk ndey ak baay. Culi ay Tafsir Baba Ndaw, culi ay Mbay Njaay, Tafsir Baba Ndaw baay Alaaj Tafsir miñ ko duppee sama sëriñ. Càmmiñel Xari Njaay yaay maar mbokk ndeyam Umar Juuf ku la sedoo gañe man sama géer laay sagoo. War gi ci yow maa ko xam moo fayda ji ci yow maa ko xam gore gi ci yow maa ko xam tabe gi ci yow maa ko xam bilaay ku la sedoo gañe Aram Tanoor Jeng laay sagoo. Fariyoon mi waalo gay naa ko daan jël. Bita cuuni gaale ngoone sa maam moo jóge Wakam wàcc mot kar mam Musa Njàmbe pay borom dégg nga. Bita cuuni gaale ngoone ngay sa maam moo jóge Wakam wàcc ngooti mot comme maam Musa Njàmbe pay borom dégg nga. Moo fa bëgg ak xarit pay. Kuy sa maam ma bigee ngoone jaaña Angélique Bay. Moom ci koddu jeeyi baka bay, mbay sa jeeyi baka bay, Fala Njaay jeeyi baka bay, Babacar jeeyi baka bay. Fala Njaay yaay tuuti ndaw yaay jaraaf Ibra Bay, jaraaf Ibra Bay bayo ambassadeur ba, ministre de la jeunesse ba, Kor Fatou Bintou Ndoye. Mbokk ndey Fatou Kiné yaa la Kiné Diouf Kor Papa Diop bu ba yaay ma góor Ndoye ku la seddoo gañe man sama jeer laay sago. Baye Cheikh.
Waaw papa.
Maa ngi jot léegi téléphone.
Man nag foogoon naa ni pa bi amatul force vocale bi. Lii dama koy wax yenn saa yi ma ne Youssou xaw ma force vocale am bi mu nekkee te Youssou xam nga paa la léegi nag. Ki ne la mère la léegi. Alaaj Ndiouga Dieng paa la léegi mais bàyyi ndeke ñii bàyyi luñ ko xale yi en fait.
Non mais xamul tax duñ ko bàyyi xale yi.
Waaw.
Dañ leen di gunge ba ci kanam. Man dama daan def bu ma amee soirée bu rëy.
Mais force vocale Force vocale bi ngeen.
Waaw, dañ cee tàggatu nag.
Waaw, dëgg la it de.
Dañ cee tàggatu.
Wallaahi wallaahi.
Youssou guddi gu jot mu jooyloo ma xamul tax.
Ndeysaan.
Jom ji. Parce que yëf yi dafay dem foo xam ne dootoo demee doole, technique ngay demee.
Dëgg la.
Parce que ñett ñooy way.
Feem.
Xel, baat ak dënn. Boo laalee baat mu bañ, da koy forcer ak dënn bi mu génn. Suñu maire, le maire de Bargny.
Kenn du moom.
Kay Abu Amat Seck mooy téléphoné. Koo foofu wuutu ki nga xam ne tey.
Maar mu baax ma.
Loo gis Bargny moom. Mu topp tànk ya nag. Ne fu maar yemoon danaa ko continuer yeggali ko. Wéyal programme am, wéyal sama programme.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, ñu ngi noonu toog ci conseil municipal parce que man maay président commission culture, tourisme, loisir et patrimoine de la ville de Bargny.
Bu mairie bi. Macha Allah. Macha Allah. Wallaahi.
Ci conseil municipal.
Wallaahi. Patrimoine nga sax de jeng.
Maa ngi leen bàyyi ñu nekk seen réunion, ñu ngi may woo. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu le président Séni Seck. Di wax ne nuyu lébu yëpp maa ngi koy teg ci loxo Ablaye Diop Makhtar, le grand seigneur de Dakar.
Grand serigne.
Mais dafa am koo xam ne lu mu am lébu gi la ko tuddee. Muy Pala Mbeng.
Alaaji Pala Mbeng.
Pala mooy jaraafi Ndakaaru, mooy ndey ji réewi Tëngéej.
Waaw waaw.
Alaaji Mbay Seeni Mbay Mbeng maamam ndey ji réew la. Jooma pay yaayam.
Jaraaf la.
Faale pay baayam moo doon jaraafi Ndakaaru.
Kon moom moo doon Faale Mbay Jigal, moom lañu daan wooye maamam. Ay Faala Njéeme yeewul, mboto nga lay riir, Faala jooma yeewul.
Faala Njéeme yeewul, mboto nga lay riir, Faala ay sa jaaye.
Teral nga ñi nga bokkal, xam ni nga bokkal, xam li bokk laaj, wéer nga saw xeet, Faala jooma yeewul.
Faala Njéeme yeewul, mboto nga lay riir, Faala ay sa jaaye.
Faala Mbeng laay way, aji joo ma bay sa yaay, bokk ndey maam Anta mi ñuy jooy, lébu bi laay way.
Waaw waaw.
Écurie lébu bi, agence lébu bi, yoonu Màkka lébu bi, yaa fonk sawu xeet, wata nga lay riir, Faala Njéeme yeewul.
Faala Njéeme yeewul, mboto nga lay riir, Faala ay sa jaaye.
Alaaji Faala Mbeng laay way, lébu bi laay way.
Woy ko ba mu neex.
Teral nga saw xeet.
Waaw waaw.
Loo am na ko lébu gi.
Waaw waaw.
Écurie bu lébu gi, agence bu lébu gi.
Waaw waaw.
Yoonu Màkka lébu gi. Yaa teral nga saw xeet. Cosaan nga doo nii la fa doo nañ doo fa ñaaw.
Faala Njéeme yeewul, mboto nga lay riir, Faala ay sa jaaye.
Alaaji Mbay seeni sa baay.
Waaw waaw.
Góor gi awaay baayam.
Waaw waaw.
Góor gi awa Mbeng alsane ana yaa baayam ana ñanga ko jur.
Waaw.
Jënee ji bar ñi géej càmmiñel addi Mbeng yaayi colonel Wasenu Puy laay way, réew mi doo fi ñaaw.
Wallaay.
Jarbaatu Njaga Samb laay way, réew mi doo fi ñaaw. Teral nga saw xeet, baay la jooyo ma yeewoo.
Faala Njéeme yeewul, mboto nga lay riir, Faala ay sa jaaye.
Waaye ñu ko pay sa maama jóge seen bàyyi nguur ga ñëw ci Kapeer, wàcc néegi bo xeex. Jël fa bëgg sàmb am ak moom seeni jaraaf. Maam ñaakaal koodu borom yoof yoo ndaw sa maama dem néegi Ngor, jël fa Njéeme Sàmb, am fa Faala Njéeme jaraaf, fa duni Njéeme jaraaf.
Waaw waaw.
Soññi Njéeme jaraaf, yaay jaraaf fi jël joob mboto ngeen riir, baay la Njéeme yeewoo.
Baye Gueye borom aéroport bi.
Waaw waaw.
Moo jur ngañ mi dakoog ndey bu gëri jaañ mu am jàngoo ne sala baag di ji sam yaay Mambas Jaañ Asan Gueye mu ndey daba njoon Asan Gueye laay way chéri jaaya dooya baax la bu bi mbota nga lay riir baala ay sa jaañe.
Ma ne bala baala jooma
yeewul, mbota nga lay riir,
baala jooma yeewul.
Aye baala jooma yeewul, mbota nga lay riir, baala ay sa jaañe.
Bala xam nga fi nga bokk, xam ni nga ci bokke, xam li bokk laaj weer nga cosaan, baala jooma yeewul.
Baala jeeme yeewul, mbota nga lay riir, baala ay sa jaañe.
Maa ngi bari per laay way, baala ñeema yeewul, mboto nga riir, baala ñeema yeewul.
Baala ñeeme yeewul, mbota nga lay riir, baala ay sa jaañe.
Jërëjëf. Ñu ngi ci bégal lébu yëpp. Xam naa lébu yëpp kontaan nañu.
Waaye suñu xarit yi itam bëggoon a dugg, ñoom itam ñu ngi jéggalu ci ñoom. Ñu ngi nuyu bu baax tata Adja Diallo, moom mu ngi Thiès. Sama yaay ju baax jooju, yaayu mama, yaayu Kiné, mama Kiné, ñu ngi koy nuyu. Tata Fifi, ma Fifi, yaay Momo, ñu ngi koy nuyu. Ngone Kan, ma nderi Binta Ndiaye Ali Miti Sine ak Ndey Fatou Xuma, ñu ngi leen di nuyu ñoom itam bu baax. Madame Samb moom itam kuna la tudd, nekk Tigo, moom it ku bëgg traditionnel la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Maya Camara mu ngi Angleterre, moom itam bëgg na lool traditionnel. Ñu ngi nuyu tamit Leena Gueye, mu ngi bokk ak sama doom ci Laari Samb mu Alaaji Assane Maro Xëy, ñu ngi koy nuyu bu baax Leena Gueye. Fàttewuñu tam Ndiémé Lay Sarr, moom mu ngi nekk Baltimore. Ibou Diop Ndiaye càmmiñal Soda Bousso ca France, moom it ñu ngi koy nuyu. Fàttewuñu Medoune Diouf, ku ne dégg na ñu ngi ca Sine, sa tur aussi, moom fi la nekk ci télévision Futurs Médias. Di nuyu tamit Adjatou Marème Guissé, mu ngi nekk Ouest Foire, moom it bëgg na lool jotaay bi. Waaye di nuyu jigéenu Pape Mayel Diop, Daba Diouf, ñu ngi koy ziar bu baax, mu Adjatu Sophie Diop ak sunu xarit yëpp. Xam naa ni laataa ñoo tàggoo nag, Adja Ndeye Ndumbaan di nga ñu woyal sëñ Abdou Karim Mbacké, ndax li des pour ñu tàggoo bëreetul. Waaye El Hadj Mbaye Garmi, sama wayjur bi dafa dugg ci lébu yi te daf cee dem ba yaramu ñëpp daw.
Baye Cheikh, ci ñi fi dese ngor ci réew mi, lébu yi ci la ñu bokk. Balaa nga koo xam, balaa nga koo gëm, da ngay dem kër Adjaratou am jéen fekk fa Gayel Kamara mu baax.
Wallaay Gayel.
Ndoye mbisin gi ay ci menduur yaay bés.
Balaa nga koo gëm, da ngay dem dëgg-dëgg cëri ponti fekk fi waa kër Amadou Assane Ndoye, fekk fa Nafisatu ak aji koño.
Eh waay.
Cey.
Baye Cheikh, balaa nga koo gëm, da ngay wecc ci gol tappe fekk fa Baye Souley Mbeng bu ajatu ñaasa Mbeng, Baye Souley man Mbeng.
Wallaay.
Tabee seyna boog sambay seyna bu dema commune Sénégal mi ngi laq ci poste bi.
Sa jigéen ba teel a dem.
Waaw.
Mu woy léegi nag Aram Diouf Tanoor. Bu ñu dee tànn ñu gën a yaru ci réew mi, dëgg dëgg da ngay indi Aram Tanoor teg ko. Juumloo de. Mu woy léegi sama soppe bi le way léegi nag ki nga xam ne kii mooy Omar.
Omer wallaay.
Dëgg-dëgg mu Marème Faye Sall. Baye Cheikh, cër yàllaa koy joxe.
Wallaay, cër yàllaa koy joxe.
Moo koy dénk ku ko neex. Te réew mi nee nañu at mi chef d'état di juddu, bés boobu kenn du ci juddu. At Kenn réew moomu bés boobu kenn du ci juddu, kenn rek kay juddu.
Ah. Cey cey.
Kon xam nga kon li xew lan la.
Wallaay.
Barke Rasulullah.
Yàlla la ak i mbiram.
Wallaay, yàllaay décidé.
Nu boole ko ne ak jigéen ju baax bu ñaan Marème Faye Sall.
Wallaay.
Su wax ji baree du moom, bu jëf ji rëyee moom la. Tubaarkàlla tubaarkàlla, te mi ngi ci poste de santé yeeg, mi ngi ci groupement yeeg, lu ko war ci réew mi mi ngi ci. Kon Sall ñu ngi ko ndokkeel di ko ñaanal jàmm. Waaye maa ngi lay wax dara de Baye Cheikh. Bintu Xuma Jóob nag maa ngi ko ndokkeel lu bare.
Gànnu may si bige bi ci kàngaar la waaw, fàtte bu góor bige.
Ndax li xew yëpp mooma.
Wallaay.
Foofu nag dama bëgg nga taxaw nag.
Wallaay.
Kooku mooy sama péete.
Ajaratu Ummi Jéen, ajaratu Ummi Jéen sax kontaan na ci 5 heures ba tey mu ngi woote. Adja Ummi Jéen yaayu Sambalaay.
Ndeysaan.
Mu mbay Jóob fëri mbay bàyyi Bintu Xuma.
Waaw ndeysaan, Bintu Xuma Jóob moom nga tudd léegi.
Léegi léegi la kontaan yaay.
Bintu Xuma Jóob.
Wallahi.
Alfa xam na ne lu ma jur mooy bàjjenam.
Wallahi wallahi wallahi.
Mooy sama péete.
Man sax mooy sama bàjjen.
Mooy sama xarit.
Maa ne sa penda.
Prévoiroon naa woy bi ma ko woy.
Waaye Wallaay temps bi.
émission bii. Mais temps bi. Te xam naa ne yeneen émission ngi ñëw.
Dëgg la.
Mais ma di ko wax ne.
Demba Borsa Njaay Borsa ma.
Ndax donn baax na lool. Waaye doon kooku gën. Mbay Jóob fari mbay bàyyi. Dégg na lu ne ci réew mi. Bi taxuma moo ko waxee mu ne ma la sama papa bàyyi woon ak sama yaay moom lay wéyal. Bàyyam nag li mu def ci réew mi ku ko dëgg nar a wéyal te doo góor di jigéen jar ngaa wax jaaraam.
Dëgg la waay.
Bi taxuma daal fexe na ba du génn ñaari premier yi te nangoo la jël ndàddi.
Wallaahi wallaahi.
Kon nag ñu koy ñaanal yàlla. Di nuyu sama sang bu nekk ci Italie moom ma doon woo léegi. Ndeye Yacine Ngom.
Wallaahi.
Wala ji Dudu Ngom ak Seyna bu Ngom.
Wallaahi.
Jabaru yaat ma mbaay. Mbokk ndam mbay mu ndaw.
Wallaahi.
Ak Aïcha.
Wallaahi.
Maa ngi lay nuyu. Xam naa sax balaa émission bee daanu.
Waaw.
Dina nu jugal tuuti Italie waaye nañ bàyyi Ndeye Ndumbaan mu dugg kër.
Voilà, comme ça ñu jeexalaale ko sax.
di way mbokkum lébu mi.
Waaw.
Ndax kii muy woy di sëñ Abdou Karim.
Wallaahi.
Ndeyam Cap Vert la.
Wallaahi.
Ah waaw.
Wallaahi.
Ndeyam fii ci Cap Vert la dëkk.
Wallaahi.
Mooy mbokk maam Roxoy Jaañ mi doon woote léegi ci émission bi léegi.
Wallaahi wallaahi.
Kon Ndeye Ndumbaan, sëñ Abdou Karim yaa ngi way koo xam ne way wi ma jëkk a way.
Voilà, moom la ñuy jeexalee sax tonton mag.
Loolu la bëgg.
Moom la ñuy jeexalee sax.
Ayca.
Bu mi nee na Njaay wàlli yoo ngi nii Seex Demba.
Mooy baayu xodek naa wàlle yoo ngi nii.
Ah, Cheikh Demba Bor sa Njaay Bor sa maa ume maa bu mi neene Njaay wàlli yoo ngi nii.
Seex de Calaw Bor sa Njaay maa bu mi ndeene Njaay. Nguraan ak Ndangur Njaay ak Kees kaay maa ngi way seen doom Ajaratu Roqaya Fay, yaay Rama Njaay, yaay Moor ak Jaara, magi Aram Kebeek maam xaar Seex Maxfu Fayay baayam, Ibrahima Fayay baayu Seex Maxfu. Waaye maam Xadi Sekk moom la ñu dénkoon Ibrahima Fay, maam Xadi Sekk taaw soxna Mati Faal la mi wooye yaayam, Seex Alin Sekk la bokkal yaay, Sëriñ naa la bokkal yaay, soxna Mati Faal ay seen yaay, soxna Mati Faal Asan Faal ay baayam, waaye Asan Faal Boubacar Penda Yéerey baayam, Boubacar Penda Yéeri Xaali Amar Faal la ñu wooye baayam. Waaye Roqaya jigéenu maam Cheikh, jigéenu As Biram, jigéenu Papa Cheikh, magi na fi caat dañ laa dénk ku baax moor lan koy wooya na fi yaayi kumbi sa jaara yaayi Rama Njaay, moom la ñu dénk Kader góoru Ndeela Wadd laay waye. Cheikh de Jalaw sa maam Bor sa Njaay la ñu wooye yaayam, Bor sa Njaay a war a njukki wàcc nguraan am fa maa bu mi ndeena Njaay. Cheikh de Jalaw bu ko neexee muy sëriñ nguraan, bu ko neexee muy xagaan, bu ko neexee muy jaraaf nguraan. Roqaya Maxfu sa baay wali wa nekkoon Cees, Cheikh Mataaray sa baay, Maamodoy sa baay, baayu Seex Nguraan. Roqaya Fay aja subar Sekk ci Kees mooy sa bàjjen.
Cheikh Demba Bor sa Njaay Bor sa maa bu me maa bu mi neene Njaay wàlli yoo ngi nii.
Cheikh Yuusooy sa baay, baayu Maam Fat Sekk, jigéenu Papa Cheikh ma ca Amérique, Maam Fato.
Maamam moom julli néewi Ndar géej dëggal bay la jaay ca guma ngéew.
Mooy maam Yaasin Jóob.
Wallaay.
Aji Fat Sekk yaayam, baayu Cheikh Nguraan ñu dem Faama Sall.
Wallaay.
Maami Bado maami na fi jaar moom la jël Papa Njaay nga jaari bor sa jaay.
Bor sa maa bu me.
Jërëjëf. Ndeysaan.
May sa coro ma ca dee may sa maam.
Wallaay. Ngeen baal ma ci ginnaaw rek, maa ngi tàggoo léegi.
Xaadime borom doxu mbedd mi.
Wallaay, namm nga ko. Namm nga ko lool.
Am réew boo ca demee.
Wallaay, namm nga ko.
Baay Cheikh.
Danga ko namm rek.
Sama jëkkër jooje kenn da koo gënul ci réew
sedd na fii, sedd na, namm nga ko lool.
Ki nagi yaayam. Xaadim doxu mbedd mi.
Namm nga ko.
Aaye nday ndaw mi ma defar ba ma mel nii ca Grand Médine.
Jërëjëf.
Li duuf xajul cin cin wi.
Wallaay.
Sama doom jee maa ngi way ku baax.
Wallaay.
Ki may way ñëpp a ko sopp lool. Cheikh Abdou Karim Mbacké borom makarimul axlaaq, Maam Awa Faye yaayam.
Maa fay ngaay yàgg ma ci la maa fay ngaay ngaay xajub da man ma ca far boot nda Yaasin sama sang bi laay way nda Yaasin yaay maar.
Wallaay.
Nda Yaasin. Waaw. Nda Yaasin yaay maar. Nda Yaasin nda Yaasin yaay maar. Bokk ndee may sa nda Yaasin yaay maar. Kor yaas ma mbaay nda Yaasin yaay maar. Yaay Awa
Toppee dinañ ma dagg.
Aminata Dabo moom la ñu dénkoon Seck Aline Seck moog yaayu Ablaye Wade.
Jërëjëf.
Ñoo bokk ndey ak baay. Ablaye Wade baayu Karim Meïssa Wade ni ku Coro Saar.
Maane Coro Saar, wallaay.
Saar Karim góoru war a Saar góoru ndeysaan góoru ndeysaan.
Jërëjëf yaay, jërëjëf yaay. Jeexal ndaanaan bi, xam nga tey li ma def, li ma tonton mag ne ma da nga def délit parce que da nga boore ay ndaanaan yoo xam ne kenn ku nekk benn émission du la doy, waaye comme damaa bëgg ay woy moo tax ma def lii, waaye xam naa ni dinañu ko tollanti bu soobee Yàlla. Adja Jee Asu Sow ak Ajaratu Rama Jonn kontaan nañu lool. Adja Oumy Diène mu ngi lay gërëm bu baax ak njabootu Cheikh Déthié Law Seck yëpp. Waaw. Wallaay mënoo leen fay, ñoom kontaan nañu lool. Ajatu Ndumbaan, xam naa di nga dellu siwaat bu soobee Yàlla ci beneen ndaanaan ak beneen pello saxa. Waaw, loolu il faut ñu def ko. Waaw, ay ca demal. Waaw.
Li may réclamer mooy Kontaan ci invitation bi.
Waaw.
Dama wax léegi Doudou Sow, ma ne ko lii mooy rek pello.
Wallaahi.
Waaye man samay bagage pello la xaj.
Wallaay xajul fii. Et puis foog ñu def suñu yëf.
Non, foog ñu def
loo xamante ni paa yi duñ fa nekk quoi, ñoom dañ ñu perturbé tey. Du fi loo xam ni paa bi du fa nekk. Mais pello bi di ñëw, parce que tey ci guddi pello am na 21h bu soobee Yàlla. Mais dans 15 jours, samedi bii bi ci topp, incha Allah, yow yaay nekk invité pello. Loolu wax naa ko en direct. Bu ko defee paa bi toog këram, may ñu am liberté provisoire.
Pape Cheikh, kontaan naa ci loolu.
Wallaay wallaay.
Ma ciy gërëm bu baax a baax ki ñu doon woy léegi muy Abdourahmane Seck Omer.
Wallaay Omer.
Li jafe mu ne ma nel Baye Cheikh maa ngi toog.
Nit ku baax la, nit ku baax la.
Ak Mbaye Garmi jàkkaarloog émission bi.
Wallaahi.
Mooy bàyyi première dame. Ñu dénk ko soxna Umu Diallo, jigéen ju baax jooju.
Wallaahi wallaahi.
Li gën a jafe tey mu ne ma dew ma fenn, yàgg naa ko seetaan, mais tey dama koy Ci kilifa gu toll ni Goro président.
ci kilifa gu toll ni moom. Wallaahi wallaahi. Wallaahi wallaahi.
Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu lébu yëpp, di nuyu soxna yañ bàyyi ci kër ga. Donc di nuyu Khalifa Faye bi ma àndal ak Awa Gueye.
Awa Gueye laay nee na kontaan na ci sama papa. Awa Gueye mu Alaaji Biram Ñing.
Waaw, Alaaji Biram Ñing.
Lébu bi.
Baye Dieye borom aéroport bi.
Kon wallaay wallaay, papa, looy tëjee? Looy tëjee? Ñu ngi may bëgg a dóor.
Moom aéroport bi ak sama doom Moussa Gueye.
Waaw.
Bi nga xam ne tey mooy mbokk doom Pape Mbaye. Borom Sentel.
Étincelle, étincelle, waaw, jéeri ngoone ndaat bi, étincelle couture.
Kooku day jékki-jékki rek dama nijaay mu ne Moussa na ma jaaral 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 ci Pape Mbaye.
Wallaay.
Boo demee fekk fa enveloppe ak yére yi.
Man nag Pape Mbaye moo ma ko daan defal, waaye defalatuma ko.
Mais
Yàlla baax na.
Kooku Ablaye Mboup dafa way Seydina Fall ndax daal ko jur. Kër gu mu màggee kenn jooyu fa.
Wallaay wallaay.
Mais way wi dama ne Moussa Gueye xaw moo ne di nga màgg ba way wi ñëw ci yow.
Wallaahi wallaahi.
Moussa.
Wallaahi.
Askan moom mu màggee kenn jooyu fa ndax.
Wallaahi.
Mais man loolu xaw ma woon ne sax noonu la demee.
Wallaay.
Waaye Moussa Gueye, Baye Cheikh.
Moussa dafa baax.
Ñàkk ko miin ci réew mi sax wóorul. Déedéet. Moo tax dara du fen de, borom moo koy war de.
Déedéet déedéet déedéet.
Dëgg la Mbaye.
Li mag ñi bàyyi woon dañ ko jëmbat ci xale yi. Moo tax xale yi war nañu ko suuxat. Moussa di ci la bokk.
Wallaay Moussa dafa baax.
Moussa ci la bokk. Maa ngi ndokkeel nag Makhtar Cissé, mi nga xam ne moom la dégg Sénélec, Baye Cheikh. Ndax xam nga léeg-léeg daana nu woo ne lii xew na. Loolu nag gëj na xew.
Wallaay gëj na xew.
Kon ni ko ñaanal Yàlla yokk jàmm ak suturaam.
Amin Mbaye, amin Mbaye.
Di wax ne nag Ndiouga sànq dafa dugal président Youssou Ndour de, ministre conseil. Kenn du moom. Dem sama xalifa ak Sambiloor xalifa Ablaye Daaro Mbaar ak Matar Daaro Mbaar ma jama Yaasin taw mi ci loolu. Jëlul milliards yi def ko ci coffre yi.
Maam Góor Yaasin ma.
Xaar ñu tàggoo ko, xaar ñu tàggoo ko nag balaa ñu may ndey problème. Jërëjëf El Hadj, kontaan naa lool. Maa ngi leen di jox rendez-vous ci kanam 21h pour Pello. Gërëm Pape Samba Thiam ak tonton mag ñi ñu àndaloon tey ci Pello bi. Fat Ndigal, gërëm naa la bu baax. Fileek ay bis di nga dellu siwaat ñu gën a waxtaan ci album bi génn. Ajaratu Ndey Ndumbaan di sama yaay ju baax, moom itam ndaanaan pire, di nga dellu siwaat ñu gën ko yaatal, gën a waxtaan ci projet yi. Ayca, wallaay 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 wallaay.
Ci grâce télévision bu mag bi. Di nuyuwaale président Youssou Ndour. Waaye di groupe nag, di gërëm groupe Kër gi bu France.
Waaw.
Sama xarit madame Diallo dafa dem ñu teral ko. May waaj anniversaire. Groupe Kër gi Sénégal aussi. Ma leen di gërëm. Di nuyu sama fans yëpp. Di leen ziar, wax leen na gëj biñ ma gëj a gis nag du dara lu dul wéet di liggéey.
Wallaahi.
Du yàgg dara ngeen seetaan vidéo bi.
Incha Allah.
Maa ngi ziar ñëpp daal. Xam naa ne émission bi moo gàtt.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Mais dinañ ma gis Pello ndax yow sama doom.
Journal bay bëgg a jot moo tax papa kontaan nañu. Yàlla na sa taxawaay yàgg ci ñun. Waaw waaw waaw, tàggool. Waaw.
Waaw, Racky Seck.
Lay nuyu, nee na da lay bége.
Wallaay.
Mu ngi toog ak ñëpp, nee na di la seetaan.
Wallaahi.
Modou Mbaye Gar mi fekkoon na ko si.
Bi dëgg la.
Mu nijaayam ji nag ba mu ko fa fekkee dafa def ak moom lu baax.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu waa Géejawaay yépp nag.
Wallaahi, wallaahi.
Di nuyu nag di ziar Serigne Modou Kara Sylla moom tamit daf cee xajul, waaye ku ci xajul.
Wallaay.
Ba ci Fat Thiam mi nga xam ne lu ne la may defal.
Wallaay, kenn xajul.
Xayri da baax.
Wallaay.
Ñoom ñëpp ak waa Géejawaay yi may bége.
Wallaay.
Ak maam Aminta Mbacke moom maam Thierno moom soxna maam Xari Mbacke. Ak soxna yëpp mu Mbacke yaa may laat mu sëñ Abdou Lahat, man daal su ma limee fi laay.
Wallaay, wallaay. El Hadj ma dugg ci géwél yi rek mu ngoog résultat baa ngi.
Seen mbir amul frontière. Frein bu dog la, frein bu dog la.
Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ca kanam 21h pour Pello ndaanaan dina dellu si waat incha Allah samedi ba di ñëw, diggante tàkkusaan jàpp timis ci Télévision Futurs Médias.